نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، إذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Salaamaaleykum, ñu ngi nii tey fii October 19, United Gambian Association di inaugurate suñ président bi, outgoing president bi, Mr Ibu Cham. Tey maa ngi nii fii Mr Vice President Moustapha James Kujabi. Mr James Kujabi, tey noo gisee bés bi?
Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Bés bi bés bu mag a mag la, parce que bés bi dafa am solo, ndax ñu ngi nekk di inaugurate suñ president elect, mooy Pa Assain Njie, tey si October 19, 2024. Di tam di sargal, di kontaan, di def bid farewell si suñ former president Alhaji Ibu Cham, mi nga xam ne yoroon na association bi for 12 years, because association bi ñu ngi ko form depuis 2011. So alhamdulillah rabbil alamin, doxal na association bi ni mu ko waree doxal. Association bi boo gisee mu àgga tey fu mu àgga, gannaaw Yàlla Mr Ibu Cham muy président bi ak ñi ko jàppale, executive members yëpp. So tey bés bu mag la, bés baane la, bés bu sad la, because xam nga nga jiite association, mbootaay boo xam ne 12 years, ngay dem, keneen di ñëw. Xam nañ ne the next president, he may do more, probably mun naa mu def lu raw loolu, waaye it's a very sad day and a happy day.
Macha Allah, kàddu yi rafet na torop. Léegi looy wax Gambians ñu nekk New York fii nii te bokkuñ ci association bi?
Gambians yi nekk New York wala America, suñ association bi dafa nekk is non-political, non-governmental association bi. Ñun seetuñ parti. For example, back home wala here, du Democrat, du Republican. Bu dee back home, whether it's the ruling party or any other party bi nekk Gambia, ñun ñëpp a bokk ci association bi. Association bi du NPP, du APRC, du NRP, du DOI, du UDP, du yeneen parti yi. Ñun dañu gis ne Gambian si nekk si diaspora ñu ñëw together, ñu form what you call United Gambians Association pour ñëpp bokka. Ki nekk New York mun ngaa nekk sax Seattle. Am na suñ right now suñ lady president Aji Bati Fati mu nga ba Seattle, waaye loolu taxut bokkut ba tey mu ngi participate ni mu war a participate. So whether yaa ngi New York o nekkuloo New York, we advise you nga bokk si association bi, parce que association bi li mu indi fii America bari na torop ak back home. Time COVID yónnee nañ Gambia over 100 and something thousand si dalasi bi. Fii am na, gannaaw Yàlla, Yàlla na loolu sori, am nañu faatu fii te seen mbokk ay niiw doole. Association bi jàpp nañ leen ba ñooñu faatu fii, seen niiw ñu dem suul leen Gambia, seen mbokk ay tam gis leen. So bokk si association bi dafa am njëriñ. Maana kaay, maana quick. Soo gisee fi ma dem ma indi suma doom bi, kii mooy Ansumana, ñu bari di ko xamee Maana, ñeneen ñi di ko moom moo tuddee boppam mu ne Maana. Soo gisee ma ko indi, today for us, tomorrow for them. Tey ñun mag yi am na ñu fi nekkoon dem nañ, ñun ñoo fi nekk tam dañoo ñëw jël. Soo gisee ma fu ma dem ma indi ko pour mu xam, dañu tuddee ko caati association bi. So loolu moo wone ne soo nekkee fii mun ngaa bokka, because this is not political. Ñun suñ forum bi UGA sax du ñu wax politique, du ñu wax diina, parce que diina bi tam ñun yëpp mun nañ nekk muslim, waaye tarixa yi dafa bëri tarixa léegi. So loolu tax politique we don't bring it. Ñun Gambia ñu nekk America lañ gis.
Gisuñu leneen. Looloo tax am urging every Gambian mu try bokka si association bi, ndax association bi njëriñam bëri na de. Nga am xew, ñu ñëw taxawal la. Nga am naxar, ñu ñëw taxawal la. Association bi, ñun dañ dee dem di seeti nit ñi nekk si hôpital yi, nit ñi nekk si nursing home yi, nit ñi nekk si prison. Dañ leen di jàppale niñ leen mën a jàppale. Immigrant yi tam yu dee ñëw, dañ leen dee jàppale lu ñu mën. So association bi am na njëriñ.
Macha Allah, wax yi rafet na tarap, kàddu gi rafet na, jërëjëf. Any last words, anything loo bëgg a tëjee bés bi tey?
Waaw, li ma bugg a ba tey, li ma bugg a di ñaan mooy mbooloo mooy doole. Ba pare yan nañu Pa Assain kuy suñ président bi, président elect ki ñoo inauguré tey, yan na mun lu raw li Mr Cham munoon ci dëkk bi, parce que liggéey boo xam ne amul liggéey fay, voluntary job, liggéey moo jënaa naxar yëpp. Maanaam the vice president of the association for many years, xam naa fii bu nit amee problème, du snow, du taw, du naaj bu tànga, dañ dee jéena. So loolu tax may urge Gambians yi ñu ñëw join si association bi. Association bi, registration bi $20, bu dee góor weer bu nekk $15, bu dee jigéen weer bu nekk $10. That's what, loolu mooy contribution bi. So loolu du dara, bokka rek.
Jërëjëf, Mr Vice President, sa wax ji rafet na torop. Thank you so much. Maa ngi nii fii ak suñ Secretary General, Alaaji Babou Diouf. Mr Diouf, tey noo gisee bés bi?
Waaw, asalaamaaleykum, maa leen a nuyu mbooloo mi yéen ñëpp, waa UGA yëpp, waa Gambie yëpp. Ajaratu Safi, man maay Babou Diouf, former Secretary General of United Gambian Organisation. Maa leen a nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant. Xanaa kontaan si bés bi rek, te wax dëgg Yàlla niñ ko organisé am na solo lool. Ni ma gisee executive bi, xanaa di leen ñaanal Yàlla rek, en bi nga xam ne ñu ngi ko enu, Yàlla def ci jàmm, mu oyof ci seen kaw. Man daal loolu laa leen bëgg a ñaanal fi mu nekk nii. Te wax dëgg Yàlla, Yàlla yal na ci Yàlla def jàmm daal ci barke Alxuraanu Karim. Baax na.
Loo am pour wax tey Gambians yoo xam ne ñu ngi fii te bokkuñ ci association bi oo xamuñ la association bi di def, looy la encourager pour ñu ñëw join ñu?
Waaw, man li ma leen di wax rek, comme la ma daan wax bu njëkk rek, man du ma suma woot, du ma dee retract. Gambien si fi nekk te bokk ci organisation bi, ami bokkuñ ci organisation bi, na ñëw ñu join organisation bi, because organisation bi dafa am solo te am na ndimbal yu bari yu ci nekk. Te soo ko gisee, Olof yi dañ dee wax ne mbooloo mooy doole. Alxuraan sax daf ko, mbooloo fu mu nekk dañ war a dem ñu bokk ci mbooloo mi. Soo gisuma la moo tax ñu yëg amu organisation bi, amul kenn koo xam ne ni yëguloo ne organisation bi am na fii. Ku nekk fii ci biir New York fii, within the whole diaspora, xam ne ne UGA moom mu ngi exist tey, is the biggest organisation within this diaspora. So man li ma oo Gambien si mooy ne ñoom ñëpp, amul góor, amul jigéen, mag ak ndaw ak xale yëpp nañ ñëw. Ci koo xam ne ni am nga sa doom, nañ leen encourage ñu ñëw, bi ko xam nga xale yi ñooy nekk magi ëllëg. Soo nañ encourage xale yi ñu ñëw, ñu ñëw join organisation bi. Man lii la am pour wàcc wax dëgg Yàlla. Te soo ko seetloo, organisation mu ngi dimbale ñoo xam ne nii sax bokkuñ fi, te loolu rek dafa doy. Te loolu su fekkee ne gisee nañ noonu, wax dëgg Yàlla war nañoo mun a ñoo ñu join organisation bi ak ci seen wil boo xam ne nii dañ ko teg ci seen xol bu sedd guy. Waa jàppale organisation bi, jàppale Gambie si mu mën a dem kanam, incha Allah.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Any last words yoo bëgg a wax pour association bi?
Waaw, jërëjëf Ajaratu Safi. Ki mooy suñu secretary general mooy Safi Touré. Yéen ña xam ngeen ko, xam ngeen ko mooy kan. Waaw, Safi, li ma la nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, amul lu ma ko mën a da ko gërëm, da ko sant rek. Safi, maa ngi leen a gërëm yéen ñëpp, yéen seen ñu executive bi. Comme ni ma leen wax rek, liggéey nañ ko, lu nekk nañ ko dee teg ci yoon, mbooloo mooy doole. Waaye ku ci nekk suñ jógee rek, comme ñu executive bi, lu nekk rek ñu nañ ko teg ci yoon daal. Su ko defee daa gis ne daal du am benn jafe-jafe. So maa ngi leen a ñaanal jàmm ak salaam. Yéen a bu kenn manqué, ñun ñëpp li ngeen bëgg a yéen a leen ko Yàlla may ci barke Alxuraanu Karim. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen ne yéen ñëpp di leen gërëm, di leen sant from the president ci man mi ci gën a suufi nii ci suuf.
Thank you so much, Mr Babou.
Representative Adja Fatou Njie Haidara egsi na. Lu ma soxla moo di ñu teeru ko, mooy suñ kilifa.
Nekk na fi ñu bari tey. Executive baa ngi fi, leen di wax bismillah. Toogu yaa ngi nii si kanam, mbokk yi jegeen si leen, kilifa yi jegeen si leen si kanam. Ibu Caam, bismillah, jegeen si leen si kanam. Aja Faat Samba, ñëpp a Ala tentu e Baji Kundankol fana bija.
Other protocols respectfully observed. We are here tonight for the farewell dinner for Alhaji Ebou Cham, who has served us for so many years. Since the inception of his society, that's the United Gambia Association, I think, if my memory serves me right, it was in June 11th, 2011. So from that time, he did tremendously well. But tonight we here like to usher in a new president by the name of Mr. Pa Assain Njie. So can we all give them a round of applause? And I have the privilege like to welcome my dear brother, Mr. Tijan Toure, who's gonna be the MC for the night. So welcome, Mr. Toure.
Thank you, thank you, thank you. Thank you very much, Sister Fat Nyassi. Mbokk yi, balaa ñooy continuer, xam naa guddi gaa ngi dem. Fat Nyassi lu mu fi wax rek moo di teral suñ jiiti réew bi mu nuyoo mu egsi, di Your Excellency Gambian Deputy Ambassador, wàññil ma mic, sorry. Your Excellency Gambian Deputy Ambassador to the UN Representative Ajaratu Fat Njie Haidara, bismillah, ñu lay nuyu, di jiital. Dinaa bëgg ñu teg interlude of music, bégal gan yi tuuti, te xaaragum tuuti tamit, parce que am nañ ay kilifa yi réew te ñu nga xam ne ñu ngi leen invite fii tey. Di bureau président mu ngi si yoon bi, léegi mu egsi. Su fi egsee rek ñu mun a continuer. DJ Dakar, naa bëgg nga tegal ma ay ngoyaan, suma mbokki joolaa yaa ngi fi nag tamit. Bu gaarabu soo ko amee nga tegal ma ko ak yeneen yi tamit. Su boobaa ñu jël an interlude of music break, ñu dellu siwaat. Thank you very much, jërë ngeen jëf. Mbaadi koto domanding Dakar, xaaral tuuti, xam naa dégguloo soose. Mbal mume konton na tol naal konton la sa faale ko assalamu alaikum. Gambia, United Gambia Organization ñaatonkol toyala na banko Alpha mi ye lon ko wala be siring New York jang ani New York Tri-State Area a toyala a fela maɓe tan na beŋoto bi, machallah, alhamdulillah. E mbe kontondiro futan lama Your Excellency Gambian Deputy Ambassador, UN Representative Ajaratu Fat Njie Haidara, bismillah. And safo you are welcome. Wokola jannin be dunna bi kacato kaca kumma ba insafo ku kumma ba nga president o soto mi yalon ka do ko ke sanji tannin kiliŋ kañiŋ organisation o lo kam be kafudula kiliŋ kaji ko ŋa ala do ko sembentuya wo yirwa bimbe wala celebrate la. Wokola nsina don ka president kuto welcome min mu Alhaji Pa Assain Njie ti, min mu elected president ti. Bari janniŋ be continuer la, mbe interlude of music break le ke la, ŋa music break ke folo, ŋa luntaŋol dol fanaŋ batu, niŋ futata naŋ jaŋ sina continuer. Ala baraka. DJ Dakar, mun ngaa continuer tuuti, ñu am music break. Suma mbokki joolaay, soo leen déggut, mun naa ko wax si joolaa tamit. Jërëjëf Kawsu Badji, thank you. Dakar, nañ dem. Thank you. Ajaratu yi yëngu nañ. Fatou Niasse sax gis naa ko muy yëngu. Well, ladies and gentlemen, distinguished guests, Your Excellency Gambian Deputy Ambassador to the UN Representative, Ajaratu Fatou Njie Hydara, executive members, UGA General Membership, guests, community, and religious leaders, all protocols respectfully observed. And Mr. Terry Phillips of First Avenue Funeral Home, Mr. Ibu Jobe, Gambia Association, all the way from Connecticut, and Madam Awaba, Daira Mam Father Wele, mashallah, and delegation, di leen di wax ne excellent, mashallah, bismillah. The welcoming remarks, Madam Fat Nyasi, who is our social secretary, already did it. So I'm your MC tonight, man maay seen MC. Man nag yaakaar naa ñëpp xam ngeen ma. Dama yëngu si music, taalibe laa nag, di waa Kër Baay, masha Allah. My task this evening is simple. I will be the MC tonight. My name is Tijan Toure. And I want to use this opportunity to welcome you all to this historic event. We are gathered here to welcome you as we gathered here to recognize and celebrate the good work of the outgoing president, Alhaji Ebou Cham, a honorary ambassador of the Gambia, residing in New York City. Alaikum salam. And also, we will officially welcome our elect president, Alhaji Pa Assain Njie. Mbokk yi, lu ma doon wax ci angale rek moo di biñ nuyoo ba pare, guddi gi tey guddi gu am maanaa la, di guddi gu rëy. 11 at ci gannaaw, kilifa yi nga xam ne ñoo fi dajaloo tey, ñu nekk suma gannaaw, am na ñu toogee suma ndeyjoor jàkkaarloo man, ñoom ñoo organise lii, ñoom ñoo ko form, boole ñu, sàmm ñu seen biir ba tey lii taxaw. Di guddi ju nga xam ne Alhaji Ebou Cham, 11 at, su ngénte amee, su dëj amee, suñ kër yi xuloo su fa amee, comme man ma xuloo suma jabar, moom mooy ñëw defar. Pour su boobaa duma fanaan si kóoj bi. Xam nga suñ defarul, su boobaa si kóoj bi la ñooy fanaan. Moom mooy defar. Di ko njaaraamal tey, guddeem la, bésam la. Suñ fa weesoo tamit ñu teral ku nga xam ne mooy président elect di Alhaji Pa Seen Njaay, mooy kilifa ji toog sama gannaaw ak soxnaam, moom tam ñu welcome ko si bés bi. Balaa ñuy continuer pour ñu ñaan si turu yonent bi ak ñaan tamit si suñu mbokki christian yi, mère Gaba moo koy jiite. Si wàllu diine islam, Alhaji Imam Moustapha Ali moo koy jiite. Baal ma, Tambiru moo koy jiite. Tambiru moo fi. Balaa ñuy dem foofu, am na sama mbokki soose yu fi nekk, mun naa wax kaddu gi si soose. Mbaɗigol mbaal mume kontonal tolnal konton la. Tura kundankolu, Sane kundankolu, Baaji kundankolu, ngalal be mu kammoylaati bi suuto na bente damin to jam bi suuta kumma baale. Sanji 11 komanto alfaale loota mi yaalon ka en tolu Gambiyankolu be ke kankelen ka organisation o fon ka ñaton kaya ka bori ka tan na dendeŋol to kaji ko kayro e sabati min ka yirwa sabatindi banko kan bimbe ñiŋ banko kan Gambiyankol lem beeti. Wolem Alhaji Ebou Cham ti ala ñaaton koya kono aniŋ ala bamburo kono bi ñiŋ kafo fele a futata be temo min to ana la executive hall. Bi ma la luŋo le ti, luŋo miŋ ye a loŋ ko a be a la dookuwo jindi la, a be a dii la Alhaji Pa Seen Njie la miŋ mu president elect. Woto mbe lafi la moo bee si buloo kosaa ye, nañ ko tàccul. Let's give him a round of applause. Jërëjëf. Janniŋ mbe duŋ na kacaa kono, balaa ñuy continuer si waxtaan wi, before we proceed, I would like to call Imam Alhaji Tambadou to lead us in prayers. Maa ngi oo Imam Alhaji Tambadou di sàkku sa ñaan, nga ñaanal ñu lu mel ni ëllëg suñ doom yi ñu roy si, suñu sët yi roy si, si liggéey ju rafet ju nga xam ne kilifa yi fi teew ñoo ko def. Thank you. Bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Balaa ñoo ñaan, ñu sànni ay kàddu yu ndaw yu gàtt.
Ndax lu tax ñu di ko def mooy nit ku nekk day tur uyu turam, nit ku nekk day uyu turam. Yàlla nag mu ne ku def lu baax danga koy gis, ku def safaan bi danga koy gis. Kon nag ñu xam ne ni lu waral nit ñi ñëw daje fii, lu ko waral yépp mooy suñ mbokk mi Ibrahima Thiam ak président bu bees. Ñu sant leen bu baax yéen ñi nga xam ne ñëw ngeen fekkee si lii, te it muy kontaan te gu mag si United Gambia Association. Kontaan gi dem na ba njëkkee nañ ko si mbokk yi nga xam ne ni ñooy waa Benedict Avenue, maanaam jàkka jële ñuy wax Benedict Avenue, nga xam ne foofu la ñooy defee suñ mitin yépp, foofu lañ ko daan defee. Ñoom nag seen xol yu sedd moo waral ñu xeble ma bokk si. Sëñ Taalaka mu nga nele, sëñ Jim Saaxo mu nga nele, suma gune gi mu nga nele Caam, moom it ñoom ñëpp lu leen tax a ñëw, waxuñ sax cër bi nga xam ne jox nañ ko toom, waaye nag seen ak kontante moo leen indi fii. Ñu ngi muñ, ay kilifa lañ, ñu ngi ko muñ ba musique bi sax dérangé wul leen ngir seen ak kontaan. Kon nag loolu lu rëy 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 la, musique bi sax dérangé wul leen ngir seen kontaante. Yéen ñi nga xam ne ñëw ngeen ñëpp nag, dalee si kilifa yi toog, ñu ngi leen a sant di leen gërëm bu baax a baax a baax si seen ak ñëw. Kon nag nu ñoo njëkk a def mooy ñun jàng Fatiha, ñun ñëpp ku ko man nga jàng Fatiha, jàng ayatul kursi yu, su ko defee jàng inna anzalnaahu ak alam nashrah, falaq ak naas, ñu tele ko saatu alam. Maanaam su guddee ma njëkkee ko par Fatiha njëkk. Soo jàngee Fatiha ba pare nga jàng ayatul kursi incha allah. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، إذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Ki nga xam ne mooy génn yal na ko jik, ki nga xam ne moo toog it nag yal na ko jik, ba nga xam ne ni luñ namoon lépp danañ ko am si ayam, luñ bëggoon lépp danañ ko am si ayam. Alhamdulillah. Kon nag ñu ngi leen a sant bu baax a baax a baax. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin Allah, amiin Allah. Nañ jàpp si ñaan gi, ñaan gi am na solo trop, masha Allah. Jërëjëf Imam Tambadou. As we continue on the prayers, we would like to call on our able mother, Mère Gaba, to guide us in Christian prayers. Mère Gaba, xaaral ma indi la mic bi foofu. Kodou, maa ngi jégalu gars yi, jegeñ leen caméraman si, jegeñ leen, ngeen jëlal ma sama mère. Mère, na nga def? Ñuy sàkku ñaan.
Mbooloo mi, maa leen di nuyu, di leen sant ci ni ngeen fi teewee. Waaw, mënuma wax nag, loolu moo tax, wante maa ngi ñaanal Pa Assain ak Ebou Cham, yal na leen Yàlla may fan, yal nañu continuer ci mbooloo bi daal. Waaw, maa ngi ñaan.
Thank you very much. Jërëjëf Mère Kaba. Ñaan ñaan la, soo ko ñaanee si Joola dina yegg fuy dem, soo ko ñaanee si Badibunka wala Wolof day yegg fu muy dem. Mballo, yeah, welcome. Mbokk yi, ñuy welcome Honorable Mballo, the delegate from the Gambian government. Bu leen fàtte ne bu ngeen nekk nii tey si bés bi, yéen a ngi Gambia, parce que lu ñuy def fii tey, nguuri Gambie si loolu la taxaw. Association bu nekk, ab mbootaay ju nekk su taxawee di ab daayira wala ab mbootaay, foog mu am njiit, te njiit Yàlla moo koy tànn. Guddi gi rafet na trop. Balaa ñu continuer, we finish the prayers, so we will observe our national anthem. First, we're going to start with the national anthem of the United States. Maa ngi fàttale ko bi ma fi tegee tànka 18 at si gannaaw. Sama maam lu ma wax moo di si réew moo nekk foofu nga juddoo, foo toog foofu nga juddoo. Tey ñu ngi fii, ñu ngi États-Unis, ñu ngi Amérique fii. Lii di xew-xew bu rëy. We need to proceed, and as we proceed, we will start with the national anthem of the United States, and I will need all your standing ovation. Please rise, ladies and gentlemen, distinguished guests. We read the national anthem of the United States as we start. Thank you. Thank you. Thank you. As we observe the national anthem of the United States, of the Gambia, of the United States, we will proceed to do the national anthem of the Gambia, the smiling coast of West Africa. Nañ dem. DJ Dakar, dugalal ma Foda Gambia, aywa. Pride and work and pray. Unity
Freedom and peace each
day.
Let justice guide our actions towards the common
our good.
And join our diverse peoples to rule the
Thank you. Tàccu leen seen boppa. Give us a round of applause. Jërëjëf DJ Dakar. Thank you, ladies and gentlemen. Mbaɗiŋol ala baraka. It's a continued program okono. And we will now proceed on the presentation. The reason why we are all here, and I would like to call on Ajaratu Fatou Samba, one of our founding members of United Gambia Association and also an executive member. I'm gonna tell you, ladies and gentlemen, if you don't know her, this lady is a drive. She is very amazing. Ajaratu Fatou Samba, tàccu leen ko. Give her a round of applause. Abulo ko saay. Thank you. And I will also appeal, it's a request, I will need your attention because remember we taking footage to put in our archives and put it out there to the media to know what we're doing out here, because communication is power. So ma leen di ñaan rek ngeen may ñu tuuti rek bu mu nekk ñaari communication. Jërë ngeen jëf. Welcome, Aja Fatou.
Thank you. Good evening, everyone. My name is Fatou Samba, and I'm an executive member of the UGA Association. I'm going to give you a quick background of the United Gambian Association, UGA. UGA was founded in 2011 when a group of Gambians felt the need to create a group that helps bring us together as a strong and formidable society. To help integrate into the U.S. community, help members with immigration services, and promote good community development initiatives. Mr. Ebou Cham took office from the very beginning and was able to bring the community together under his exemplary leadership. Numerous services were accomplished by Mr. Cham and his executives, together with the help of regular members of UGA and other active individuals in the community. Below are some highlights of UGA's achievement under the leadership of Mr. Cham. Back to school programs for kids in the community every year. Provide legal assistance to members as needed. Help members faced with illness and other human menace like fire outbreak, death of friends or family members. Support members fill out COVID-19 relief fund application through our dedicated task force. Annual fundraising event in the form of Islamic and New Year East event. And finally, establishment of social and religious committees that foster community cohesion and resolve matters of conflict in our community. Thank you all.
Thank you very much. Thank you, Aja Fatou. Aja Fatou, lu mu fi wax rafet na. Lu mu fi wax moo di mu ngi won askan bi ne United Gambia Organisation biñ ko formé in 2011, 2013, 2011, 2011, 13 years la léegi. Groupe bii nii di Gambian su nga xam ne dañ toog ñu gëstu ne mbooloo mooy doole, askan wi jàppalante, di jàppalante jooju noonu mooy jur yërmande. Léegi si biir googu noonu si la Alaaji Ibu Caam ñëw rek step in. Bi mu step inee mooy bi mu ñëwee rek jiitu, bi mu jiitee boot askan wi di ànd ak ñoom nag guddi ak bëccëg, suy taw suy snow, Alaaji Ibu Caam mu ngi si mbedd mi. Su dëj amee mooy njëkkaa teew, su ngénte amee mooy jiitu, disaster su amee Alaaji Ibu Caam mu ngi fa. Waaye nag liggéey jooju yëpp du moom kenn, parce que am na ñu nga xam ne ñoo ko boot di executive committee am, moom Fatou mi si la bokk. Léegi tey di guddi ju nga xam ne ñu koy wax jërëjëf, di yëg lu mu def, di tamit di si bég, te si taxawaay googu noonu def nañ fi lu bari, def nañ fi ay fundraising pour xale yi. Dinaa bëgg tamit ngeen watch screen bi. Screen bi dina wone lu bari lu nga xam ne man mun naa am ma fàtte ko, waaye dinañ ko fa bind, dinañ ko wone tamit. Alaaji Ibu Caam taxaw na si ànd ak executive committee bi ak yéen mi fi toog tey. Covid support bi jiitu na si, Di jàppale askan bi, establish tamit religious committee, di committee bu nga xam ne ñaari committee la ñu nga xam ne ñooy diine jiite njiit mbiri islam, am ñuy jiite tamit mbiri christian yi. Soo leen seetee tey, Christians and Muslims, we are brothers and sisters. Ñun ñoo dëkk. Maa ngi fàttaliku ma nekkee xale Gambie, su Christmas amee yu sol yu rafet rek lay sol. December man si laa dee génn paar yi. Su Tabaski amee, doo xam kan mooy christian, doo xam kan mooy jullit. Kon ñun benn mbokk gi la, benn askan bi la. Alaaji Ibu Caam taxawal na ko. Léegi tey di bés ju nga xam ne ñu koy fàttaleku tamit, di ko si ràññee tamit, di ko si wax njaaraama, jërëjëf, di guddi gu rafet, di yëg liggéeyam bu mu def, di ko ko won pour moom mu gis ko ak xaritam ñu mu àndal. Di ko gàttal rek, foofu la Aja Fatou jaar. Ma continuer si soose. Mbaɗigolu mbaal konton naal tol naal kontoŋo la ka kibaarol futandal la Ajaratu Fatou ay min fo Fatou Samba mbarum su kendolem kabiri ñiŋ kafoo be form la, kabiri be ñiŋ kafoo loo la sanji 13 komanto 2011, itol lem founding member solti. Kabiri yaalo Alaaji Ibu Caam aman si a borta wala ñaama e kafoo ñaaton kaya. Kabiri a ñaaton kaya, a ye sembentuya wo sembentuya wala ñiŋ yiriwa sabatindi bii. Ala dookuwo kono, niŋ kulli be keeriŋ, Alaaji Ibu Caam abi jee. Niŋ saŋo keta, Alaaji Ibu Caam abi jee. Niŋ na buŋol kono kandita domondiŋ pour ka balinte kanan la siiraŋo kaŋ, Alaaji Ibu Caam abe wo suwo kono. Anda ala funtoo fanaŋ a maŋ ke ko niŋ sama mantara keeriŋ, niŋ sama be keeriŋ abi jee. Niŋ sunoo be jii kaŋ, Alaaji Ibu Caam abe siloo kaŋ. Wo dookuwo muumee bii a maŋ daŋ wo la ye back to school ka dindiŋolu deema ka je ko i la karaŋo ye taa ñaato ke sembentuya bukol niŋ baagol la. Wo fanaŋ kono COVID keta jaŋ wo leŋ pandemic miŋ ye a loŋ ko a tambita moo jamaa kuranta a ye ñaaton kaya a be siloo kaŋ. Nte faŋ ŋa seedeya luŋ kiliŋ mbenta Mr Felix la ala funeral home to. Miŋ keta jee wo luŋo nta saata la jaŋ, bari ala dookuwo aniŋ ala dookuwo keeñaa aniŋ a ka samba ñamiŋ, mashallah, almaŋ bee ŋa bula wo siloo noo kaŋ. E ka continuer wo fanaŋ kaŋ, a ye social, a ye establishment o ke social and religious committees, wo leŋ ka misilimolu niŋ christianolu bee ke kaŋ kiliŋ, bayiri christianolu niŋ misilimolu bee mu baa kiliŋ faa kiliŋol le ti. We are brothers and sisters. A ye wo fanaŋ sembentuya. Bituŋ bii mu a la luŋo le ti. I ko niŋ moo ye a la luŋo soto a diya la. Nsa fo ye Ibu Caam a baraka, a baraka baake i la dookuwo to. Wo kola nse suutoo continuer ka duŋ kuwo to, bayiri niŋ achievement o fo, kafu wo kafu niŋ a ye yiriwaa fo, a ye challenges soto le. Ali ye a faham. Bituŋ wo challenges olu e fo nse wo kaccaa a challenges o kummayata baake. So mbal daani la miŋ na, I want all of you to give Ajaratu Fatou Samba a round of applause. Tàccu leen ko, albuloo ko saay. Tàccu leen ko, wax ji rafet na trop. Thank you. We're not gonna take interlude of music break. Dañ duñ tega music parce que guddi gi yàgg na. Xam nga Touré Kunda ñoom soo leen ooyee ndaje su lekk bi tegoo du ñooy teel a egsi, parce que ñoom suma mbokk yi dañ dee tardé chaque jour. Waaye gan yaa ngi see egsi, GYO ñu ngi fi, këri daara yi tamit ñu ngi fi, Gambian Society tamit ñëw nañ, macha Allah. Waa Connecticut ñu ngi fi, Senegalese Association mbokk yi egsi nañ, di leen di wax bismillah. Ba tey fàtteñ waa Connecticut ak mbokk yi jógee biki Brooklyn, Staten Island, ñëpp a ngi fi. Honorable Sehu Mballo tamit moo fi, suñ ambassadeur fi. Di gën a continuer waxtaan bi. Waaleykum salaam. Waaw, demal, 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 demal ma.
Ku sol xaftaan bu yële bi nu mu tudda?
Daouda Sarr mooy président daayira Tijaan.
Dawda Sarr mooy. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Thank you, thank you, DJ Dakar. Thank you. Boobu neex na, boobu dama koo tegal parce que sama yaay Fatou la tudda. Di wax bismillah Dawda Sarr, you are welcome. Njiite diine gi, seen teewaay rafet na trop. Di sàkku ñaan seen loxo tamit. Jërëjëf. All right. I will need your attention, ladies and gentlemen, please, distinguished guests. In every association, ñu xaar bi président toog ak mbootaay bi ñu soog a continue. Thank you. In every organization or association or government, there are achievements and challenges. After Madam Fat Samba, thank you. Jërëjëf Sarr. Jërëjëf Sarr. After I will proceed. After Madam Fat Samba,
Introduce these people, the Senegalese delegation, and Madam Awaba of Fawada Wele.
yes. Dakar, may ma tuuti rek, may ma tuuti rek. Su musique bi ñëwee, gars yi nañ yëngu. Télé baa ngee jël, mu ngee jël. Before we proceed, we would like to welcome the guests that just arrived. Ñu nga xam ne egsi nañ. Ma bàyyi Ajaratu Fat Ñaasi mu teral gan yi. Association care citizens.
Good evening once again.
Si Olof or anything. Go ahead, go ahead.
Good evening once again. We have the honor to welcome the Senegalese Association President and Adi Awaba from the religious group, Imam Father Wele. And we have in our midst the delegation from the Gambia Youth Organization, led by Mr. Sedi Jaju and Mr. Momodu Sawane. And then we have the Gambia Society. Pase Kujabi is here. Thank you so much for coming. Welcome, everybody.
Thank you. Thank you, Fatou. Jërëjëf Seydina, dem leen si slide si accomplishment bi parce que maa ngi dem challenges. Accomplishment yu nga xam ne the accomplishment that the United Gambia Organization did, we did CPR training, which was led by the FDNY, New York State, New York City Fire Department. And look at the slides, Seydina. From the CPR training, we did back to school, the book program that we did for the kids. And as we continue, we did community orientation with the kids so that they know each other, they network, know one another. The United Gambia Organization did all this with the help of the executive. And when it comes to independence celebrations, we live here, we celebrate the United States independence, which is July 4th. Every year annually, we do barbecues and observe also the Gambian independence. I have this wonderful lady here. She's a lioness, Madam Fat Nyasi. Nyasi Kundaay nag ñu bugg a lekk lañ, moom si lekk yi rek lay taxaw. Guddi gi moom moo ko dee jiite si barbecue yi. You can see her pictures. And from there, as we continue within celebrating our accomplishment, we also did some stuff that we cannot show on the screen. That is like helping, sending our loved ones back home, Those pictures we cannot put on the screen. So as we continue and proceed, we will now go to the challenges, because in every organization or any government or a society or even our houses, we have challenges. As I proceed, please, the United Gambia Organization, we have inconsistent monthly subscription fees by members. We all know we normally do a monthly subscription, which is monthly, and this helps us to do our projects and our programs and help our loved ones. We have inconsistent monthly subscription fees by members. And also we have inadequate funds for some of our activities. In this, we want partners with donor funding institutions to make it a reality. We need that partnership. We have to seek so that we can partner with some of these institutions. We need an office, establishment, or a center for our activities. At this moment, as we are all working hard collectively to get our physical office building, in this we can have a center that will generate income for our future programs. Before I continue, I will translate it in Wolof. Mooy nguur gu nekk am na lu nga xam ne moo ko dee yóbbu. Organisation bu nekk si lu munta def am na lu nga xam ne daf say am njëriñ, daf say def ay ndimbal. Ndimbal googu noonu su amee ak njëriñ ju nga xam ne am na ko fa ak accomplissement am, dina am challenges, dina am lu nga xam ne loolu daf koy bugg a def waaye mënu koo def ndig dooleem yeggu fa. Organisation bi ñu ko form nag, seen liggéey bi rafet na trop. Challenges yi nga xam ne loolu lañ am pour ñun ñëpp, ñun ñëpp lu fi tegu moo di xam naa umpu leen, ñun ñëpp dañuy teg weer bu dee bu nekk dañ dee teg lu ñooy teg, loolu la ñooy dellu jël dugal ko ci suñ programme yi. Waaye yeneen saa yi Touré Kunda yi duñ dee teg de, dañ dee fàtte. Waaw, loolu tam beneen challenge la. Ñaareel bi tamit tegu si dañ nii da lu nga xam ne loolu mooy ñu collaborate ak organisation. Kenn ku nekk fii xam na kenn. Soo gisee ku am doole te dina bugg a dimbale organisation bi, indi leen ko, parce que mbooloo mooy doole. Réew mi yaatu na, kenn ku nekk xam na kenn nit. Soo leen seetee néeg bi fii tey, du Gambien yi rek a fi nekk, Sénégalais yaa ngi fi, Malien yaa ngi fi, Guinéen yaa ngi fi, Américain yaa ngi fi, waaye kenn ku nekk xam na nit. Ñuy sàkku ndimbal. Ndimbal googu noonu fu ñu koy dugal moo di soxla nañ lu mel ni lii fu ñu toog fii. Suñ ko amee dina indi jàppa si koom-koom du nga xam ne dina jàppale askan wi, jàppale organisation bi. Loolu nag ñuy sàkku ndimbal si ñëpp. Waaye nag gannaaw loolu, organisation bi ñu ngi def seeni taxawaay lu nga xam ne dajale nañ ko pour dugal ko si néeg bu mel ni néeg bi. Yàlla nañu jàlla jàppale te di sàkku seen ñaan tamit. Thank you. Mbaɗigol, just to summarize, nga summarize briefly, ay sutiya wala ñinti ko bi suuto nga min fo jam wolen ko ni ba kono yirwa bi je, bata fanan bi je. Nga yirwal min soto kabiri nga wol fo mpareta sa bata kuwol mi ye lon ko lafta nga sembentuya pour mo be se lo a kuwoto pour ka ñiŋ organisation o samba ñaato wolem be suula la nka joro min ke karifa o karifa Ture kundankolu aniŋ ñaasi kundankolu doolu bi je ka ñina le buke la kodo jo. So sayin mbe daaniro ke la moo moy la karifa i ka min jo n'a keta $20 lem pour ka kafu organisation o da kumayata baake abe yiriwa la fa na organisation o. Fulanjaŋo mbe daaniro fanaŋ ke la wo le ñinti mbe ŋa ñoo loŋ ne andu moo moo niŋ ye miŋ kiliŋ loŋ wo ye doo loŋ. Ŋa feere ke ŋa sembentuya ka je ko ŋa moolu soto miŋ ye a loŋ ko niŋ na organisation o be partnership ke la, wo partnership a sen deemaanoo le pour ŋa kafoo ñiŋ ye yiriwa.
In a nutshell, m be daŋ na le wo le to foloo, and I would like you to give me a round of applause. Tàccu leen ma mbokk yi, tàccu leen ma. Thank you. Tàccu leen ma. Ngeen tàccu Pape Niass tamit. I would like all of you to join me in welcoming Her Excellency, the Ambassador, the Deputy Ambassador of the Gambia to the United Nations in New York.
Before that, we have in our midst, like, Mr. Dawda Sarr from Harlem Islamic Center.
Dawda Sarr mu ngi fi tamit, Harlem Center. Pape Niass, waaw, baax na, nañ continuer. Thank you. I would like to call on the ambassador to the podium to connect with her citizens, the Gambians. Madam Haidara, bismillah. Thank you. Tàccu leen ko, tàccu leen ko. Thank you.
Good evening. Assalamu alaikum. Allow me to speak in English, please. I'm here on behalf of my ambassador, Ambassador Lamin Dibba, who's out of the city on an official visit. Now, it gives us great honor to be here tonight as a Gambian and connect with you people and connect with UGA, connect with Mr. Ma Ebou Cham, whom I've heard so many good things about this evening. I've just been here for 6 months, but I've learned a lot of his goodwill duties. Now, to serve, to bring people together is not easy, especially people from different walks of life. Bring them together for 12 good years, sacrifice your time, energy, be it in good times and in bad times. It's only Allah who can repay him. Now, one thing I can say is, as Gambians, including ourselves, yes, we are here to serve, and we are here because of you. It's Ministry of Foreign Affairs, International Cooperation, and Gambians abroad. We are here for the welfare of the people. We are not only here for United Nations. So you are the link to us. We are the link between you and our government back home. And I love the fact that I see a whole lot of people tonight, because in unity, there's force. Yes, we cannot always have the same views. We cannot agree on different things, but we can disagree and to agree. Because in this, it's like you are setting the pace for the future generations. When they see you together as one, no matter what, the younger ones look up to you. So the best way you can do is like this association you set up, put them through, show them the right way, show them how to work hard, be honest, because we are all ambassadors of the Gambia. And we need to put the flag up high there. It's not like Gambians are here, they are not hardworking. No. What I've seen tonight, it's you have all left your affairs, you've left your families. We are here for a good cause. So I pray to Allah that we continue on this line, because we are all on earth for a purpose. You have left your homes back home, you're here sacrificing. But at the end of the day, you must send something back home. And you must leave a footprint, a legacy. It's just a space of time. Be it 100 years, 50 years, 10 years, we will go. So no matter what you do, please, including ourselves, let's try to leave a good legacy where they will say, like Mr. Cham, he sacrificed 12 good years. And everybody is saying the same old thing. Even if it is one dime or one act of kindness, let's try to hold together, stick together as Gambians, and I can assure you it's only victory that you will have. And to incoming President, Mr. Njie, you have big shoes to fill. But I know with our support and with the support of every other Gambian in this hall, we will succeed. It's not only you, it's us. And thank you. And have a good evening.
Thank you, Your Excellency. Tàccu leen ko. Tàccu leen ko. Tàccu leen ko.
I'd like to call upon Mr. Felix. I know you've been sitting for a while. And welcome. You've been working years with Alhaji Ebou Cham. This is your platform.
Thank you.
Connect with your people. Thank you.
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Terry. I'm the owner of First Avenue Funeral Service in New York City. I've had the honor and the privilege to work with your community for many years. Today, we gather to bid farewell to a remarkable individual, Mr. Ebou Cham, who has been an unwavering pillar of support for the United Gambian Association here and at home. As I stand before you, I can't help but reflect on the many years I've had the privilege of knowing Ebou. From the very first day we met, I was struck by his remarkable and tireless energy. He has spent countless hours working to uplift Gambians both here in America and back home. His commitment to our community has inspired everyone, whether it was organizing events, providing assistance to those in need, or simply offering a listening ear. Ebou has always gone above and beyond to make sure that your voices are heard and your needs are met. Ebou's passion for helping others has made an indelible mark on the lives of so many. His selflessness and determination have fostered a sense of unity and pride within your community that will endure long after he leaves. As he embarks on this new chapter of his life, let us carry forward his values he instilled in us: compassion, perseverance, and the unwavering belief in the power of togetherness. He will be sorely missed, but we will know that his legacy will continue to inspire everyone here. Thank you, Ebou, for everything you have done for your community. We wish you all the best in your future endeavors. You will always be part of the United Gambian family. And to our new incoming president, we thank you and good luck with everything. And you and your community, whatever you need, they'll be here for you. Thank you very much for your taking.
Thank you very much, Mr. Felix. Okay, before we proceed, there is a song that's been made all the way from composed from Gambia, a very good cultural song, which is a surprise. It was produced just yesterday for Alhaji Ebou Cham and Pa Sène. Nañ dem. Jërëjëf. Morceau bi nag morceau bu bees la, démb lañ ko génnee, dañ ko tegal Alhaji Ebou Cham ak Pa Sène. Kii mooy Ami Soose, ndeysaan Ndeye Gueye, sa liggéey rafet na, macha Allah. Na dem, na dem si kaw a kaw a kaw a kaw. Dama bëgg a jigéen ñi yëngu. Ana Modou Diop? Waaw waaw, aha. Waaw waaw, loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi. Waaw waaw. Dakar, yokkal, yokkal, jigéen jóg leen. Waaw waaw. Modou Diop, ana nga?
Acca, acca, acca. Ana Mati, ñëwal. Ana Mati, ñëwal. Ana Mati, ñëwal. Alaaji bu ñu ngi lay nuyu. Amee naa la sa borom war ci. Acca, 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 acca.
Waaw waaw.
Tey nga ne ah, waaw waaw.
Yaa ko liggéey.
Xoolal sama yaay.
Yaa ko liggéey de.
Sama yaay.
Waaw.
Nuyu naa la sama yaay. Nga ne? Waaw. Acca, acca, yegsi leen. Waaw. Nga ne? Nañ dem ci paa. Nañ dem ci paa. Nañ dem ci paa. Acca leen. Ana paa? Ana paa seen? Ana paa? Suñu yaay ñëw na. Ana paa? Suñu yaay ñëw na. Ana paa? Suñu yaay ñëw na. Tey lii nga ne? Waaw. Ah, suñu yaay ñëw na fii, yegsi. Waaw. Da leen di nuyu. Da leen di nuyu. Yaay booy, da leen di nuyu. Da leen di nuyu. Sama yaay dafay nuyoo. Nga ne? Waaw. Acca. Tey. Acca, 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 may leen ko mu ñëw rek. Waaw. Aha. Voilà. Ah. Acca, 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 yéen kay. Ah. Waaw. Waaw. Nga ne? Acca, yes. Waaw. Ci. Nga ne Passeku Kujabi, Passeku Kujabi, Passeku Kujabi, Passeku Kujabi. Nuyu naa Goro, nuyu naa Goro, maa ngi lay nuyu. Acca. Nga ne? Waaw. Acca. Acca, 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 acca leen. Ci. Waaw. Samba Diallo yegsi, Diallo yegsi, Masamba Diallo yegsi, Diallo yegsi, Masamba Diallo yegsi. Ah, lii nga ne? Si nga ne? Ah, tey lii nga ne? Ah, tey lii nga ne? Ah, waaw, neex na, neex na, neex na gars yi. Ma ne ko neex na ba noppi. Neex na DJ, acca.
Thank you. Seydina Awa Yombe, jegeel leen computer yi. Waaw, jegeel leen computer yi. Thank you. Ma leen di ñaan ngeen toog ñu continuer parce que guddi gi sori na. Ma leen di ñaan ngeen toog ñu continuer, guddi gi sori na. Thank you. DJ Dakar, gis nga Ami Soose boobu noonu, danga ma koy tegalaat parce que man feccu ma si, dama ko bëgg a fecc. Foog nga tegaat ñu ko. Te suma sister bi Pa Samba, gis naa yëngu na moom tamit. Thank you. Ndeye Gueye, amuloo morom, macha Allah, yaa ko liggéey. Mbokk yi, ma leen di ñaan tuuti rek. I will need your attention, ladies and gentlemen. We have to move on. Xew bi neex na, caalitoon naa nag, waaye neex na trop. I would like to call on a co-worker of Alhaji Ebou Cham and a very good friend of Alhaji Ebou Cham. Whenever outgoing President Alhaji Ebou Cham is out there helping families within our community, come rain, come storm, come snow, this man is there. If it's in the middle of the night, this man is there. If we have problems in our houses, Alhaji Ebou Cham is there, this man is there. If we have a lost one in our families, Alhaji Ebou Cham is there, this gentleman is there. Guys, may leen ñu tuuti. Da ngeen may ku noppiwul nag naa oo sa tur ma wax ko si micro bi nga may ñu nga noppi. Xam naa boobu dina ne, ah? May I get your attention, please, so we can continue? Thank you. I would like to call upon Imam Mustafa Ali. Tàccu leen ko, mbokk yi. Imam Mustafa Ali xarit Ebou Cham la, ñoo bokk liggéey bi, fépp fu mu dem taxaw moo fay nekk. Ñu may ko mu wax si guddi gi si lu mu xam si Ebou Cham. Jërëjëf Imam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My brothers Gambians, my brothers Senegalese, my brothers Africans, we thank Allah subhanahu wa ta'ala. We are here today. This gathering, I see it as we are worshiping Allah subhanahu wa ta'ala. We are here today to thank Allah subhanahu wa ta'ala to give us the chance. We see this day to give thanks to him and thanks to our president.
Kodou, may leen ñu tuuti, da ngeen di noppi yéen mi nekk si gannaaw. Ku noppi nag dinaa oo sa tur ma wax la ne nga noppi. Ma lay ñaan loolu. Please, thank you.
Our president going, Alhaji Omar Ibrahim or Alhaji Ibrahim Omar Cham, and welcoming our niece, our nephew, our brother, Alhaji Pa Assain Njie. May Allah help all of us. Who is Alhaji Ibrahim Omar Cham? Some people ask me if he's a Gambian, Senegalese, Guinean, but we know Ibrahim is Gambian. He is Pan-Africanist. Just today, we went to naming ceremony. The brother from Guinea come to me on my ears. Is that Ebou Cham? I said, yes. During the COVID, he's the one who helping us? I said, yes, that's him. Go ask him. He said, no, no, no. I told him he's a big guy who was coming there with us. I said, that's Ebou Cham. Go talk to him. He left. Why? Ebou Cham, he born in the place called Kirjarga. Kirjarga Job. Kirjarga Job is on Jokadu district.
His father name is Omar Cham. Ebou Cham started learning Quran al-Karim from his father, which is Omar Cham, Sheikh Omar Cham. After that, he moved to Serekunda, to another Sheikh when his father passed away, Sheikh Omar Job, Tafsir Omar Job. Most of us know him. He have a big dara in Serekunda. When he read there for a while, he finished and he went to a place in Gambia again called Sambakala France. In Sambakala France, that's the place Ibrahim Omar Cham read fiqh, the basic of Islamic law. He stayed there for a while, he left, he came back to Banjul and Serekunda. Short period, he went back into Joka, which is his village. He learned there how to drive. When he knew how to drive, he came back to Serekunda. He was driving GUC, the electrical company we had there before. He was not a driver there, he was a mechanical engineer. These boom trucks. For 10 years, he worked with GUC. When he finished with GUC, he came here in America in 1986. He came to America. When he came to America, all this what I'm saying, Ebou Cham was doing voluntary work for people since day one. In Joka, there's a political party, was Joka Youth Movement. Joka Youth Movement was a PPP political party for the youth in Joka at the time. When he came to America, he started buying cars from the auction and bringing it to the Africans, selling them, helping them to get some jobs. Since day one, I know Ebou Cham, he's a helper. Voluntary work, that's what he used to do, and still now he's doing that. He buying cars from the auction, bring it to the city, sell it to some brothers. Sometimes he give it to them, they pay him installment. At the same time, I have link with the Gambia in the Gambians. Right now we have some members in the Gambia, like Musa Drame and Fall, Samba Fall. We have very good communication with them. We have members in Gambia, most of them. Some of them, they're in Gambia. We have communicated very, very much with them. At the same time, we have very good communication with the ambassadors who was coming here since Babu Saho. Since Babu Saho was here, Ebou Cham, we used to work there together. After Babu Saho, we have Pajalo. After Pajalo, we have Ibrahim Drame. Drame was like with us. First he met me, he told me that anytime we're going to read Quran, or we're going to naming ceremony, or we're going to funeral, we have to inform him, if not, he will mad with us. He's my witness. How many fundraising we have, he is the one who used to come to with us, Yanko Drame. He used to come with us and do everything. Influence Ibrahim have and the voluntary work he have, I cannot explain everything. He's the man will have $1 in his pocket, he give it away while he owes some people to pay. During the COVID, we all know how difficult it was here. People are dying left and right. Sometimes I will leave him and go to save myself. Ebou Cham was there. Thank Allah subhanahu wa ta'ala is still alive. That time, whoever called me, tell me Ebou Cham is dead, I will believe it. I will believe him, but he's still alive. He's the person who already do everything for Gambians, generally for humanity. He don't care he is Senegalese or Guinean, or he is a human person who have respect and value human life. Just look at it recently, we all know about it. This Gambian he found somewhere on Harlem, a Gambian sister. He found out, he went there voluntarily, talked to the lady, asked Who is she? He have some information right there. I bring it to UGA, and we try to find out who's this lady, how can we try to help? If Ebou Cham was somebody else today, he's a millionaire. But he like to help and give. So for that, this day is a day of thank Allah subhanahu wa ta'ala, we are still alive. Thank Allah subhanahu wa ta'ala, we have someone like Ebou Cham. We thank Allah subhanahu wa ta'ala, we have UGA Gambians together like this, and we are together. I'm very happy, I'm very pleased with our ambassador, what he said. We are here to unite, and we are united. Today, Gambian Youth Society, all the societies, we all Gambian. Any name is Gambian. We don't see any organization here which is not from Gambia, which shows us that we all are the same. We ask Allah to give Ebou Cham, he is pensioning today, but it's not pension. This is going to give him more chance to work for the people. May Allah give him long life. We welcome our nephew, our brother, the one who I trust with my account. Very trustful, very honest, very truthful too. He is not scared to tell you the truth or challenge you. If you win him, he will say, yes, you're right, I'm wrong, which is very difficult nowadays. At the same time, he's the one you call midnight, 1 o'clock, I need you. He's not going to tell you I'm sleeping. Where you at? What time you want to see me? I did it with him many times. I have this money. Where is it? I go pick it up. Even to 3 o'clock in the morning. Today, which I was leaving, he is coming. We ask Allah to make this load to be easy on him. This load is not easy. It's very difficult. But alhamdulillah, we thank Allah he's young and he's ready to work with all the Gambians, all the Africans. He is from Banjul, graduated from Muslim High School, come here working, humble, very religious. The masjid we always meet, he have a special place there. When I come to the masjid, if I look, I don't see him, I know he traveled. He's young, he can be somebody else. But Allah guide him and give him this respect, and today he is the leader of United Gambian Association. And I thank again the executive and the members of United Gambian Association. We're calling all Gambians, come and join us. We are here for you. The ambassadors, Sehu Mbaro, we did a lot of stuff here when you was here. We still with you. Gambia is here, just like Banjul Serekunda Brikama Bakau. So, Madam Ambassador, we are here for you, and we believe you're here for us too. So we thank Allah subhanahu wa ta'ala, Alhaji Ebou Cham, we will miss you, but I'm not going to miss you, but I will miss you every day. Thank you, brothers. Thank you, sisters. Alhamdulillah.
Thank you. Give him a round of applause. Tàccu leen ko. Bi mooy Alhaji Moustapha Ly. Wax ji rafet na, duñ ko translate parce que guddi gi mu ngi xala sori moo tax. Duñ ko wax si Olof wala soose. Xam naa suma mbokki soose yaa ma déglu, suma mbokki joolaa yi tamit ñu ngi fi. Thank you, Alhaji Moustapha Ly. Ladies and gentlemen, I would like to call upon Alhaji Ebou Cham at the podium, and I would like all of you to join me welcoming Alhaji Ebou Cham to the podium. Dinaa bëgg a ñëpp tàccul ko te guddeem la, guddi gi ñaar la, moom la, mu ngi dem. Alhaji Pa Sène, président elect, mooy yéeg. Dinaa bëgg a ñëpp taxaw, tàccu leen ko, albuloo ko saaye, tàccu leen ko. DJ Dakar.
Balaa moo wàcce, nañu door woy bi, nañu répété woy bi.
Waaw, bëgg naa nag woy boobu noonu nga répétaat ko.
Door le woy bi balaa moo wax, door le woy bi, woy.
Dooral woy bi, abi soose bi, tegal ma abi soose bi. Vice président wax na. Ndeysaan. Waaw waaw, lii neex na lool, ndeysaan.
Bata ñëwal DJ Dakar wàññil ma ñu dem. Jërëjëf, jërëjëf. Thank you, DJ Dakar. Thank you, thank you. Mbokk yi, tàccu leen ko, tàccu leen ko. Morceau bi nag démb lañ ko liggéey, jëlee ko bi gis Gambie, indi ko fi ba Sénégal. Waa indi ko bi Sénégal. Ah, Ami Socé, ndeysaan, sa waay la nag.
Ndofane. Fatma Thiam. Fatma Thiam, waaw. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mboolem ñi fi daje ñëpp, jox leen benn nuyoo bu ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dalal suñ acting ambassador di Ajaratu Fanjaay Aidara, toogal fii Gambie ci United Nations. Maa ngi nuyu suma brother tamit di Alaaji Seexu Mbaalo, moom itam ministre la ci nguur yi Adama Barrow gi. Lu ñu wax conseil ministre, mooy adviser ci biir State House. Moom président àndoon, waaye xam nga moom comme fi la newoon, am na yeneen moo toppatoo balaa moo dem. Xam naa yaakaar naa moo ne Tuesday ñoo dem, incha Allah. Alaaji Seexu, ñu laa dalal bu baax a baax. Lu ma njëkkee mooy ñi nga xam ne ñoo dooroon foundation bii, ñoom lay njëkk a gërëm, muy juróom-ñaari nit yoo xam ne am na ñu fi ne, am na ñu fi nekkul. Alaaji Abdou Gueye mu ngi fi, Alaaji Babou Diouf mu ngi fi. Meeting bi njëkk a def, ñu ngi ko defee ci kër Abdou Gueye. Madi Cissé ca la bokkoon, Moussa Dramé moom moo doon bàyyi mbootaay gi parce que moo isi xalaat bi. Daf daan wax ne moom mooy bàyyi mbootaay gi, waaye man maay taaw bi. Moom loolu la di mus di wax. Kon ñoom ñi nga xam ne ñun ñoo daje woon xalaat affaire bi, toog waxtaan ko ci béréb, génn soog a génn ci biti, joxe ko, jaay ko nit ñi, nit ñi jënd ko, ànd ak ñun di ñu dimbale. Ndax li nit ñi wax ci man yëpp ci ñoom la ne, ndax su fekkoon nit ñu naqadee jiite la, du ma leen mën a jiite. Waaye li ñu ma wax yëpp dañ ma ko wax because tey suma bés la, te bés bu mel nii dina xaw a jafe pour taarix repeat ko, dana jafe trop. Ñi nga xam ne ñoo fi dajee daanaka Gambie yëpp la, parce que nit ñi fi dajee ko ni dañ am qualité. Kon ñu ngi gërëm founder si, waaye ma teg ci ñi nga xam ne ñoo nekk general members ak executive bi. Dinaa ci tudd ñenn ñoo xam ne bi ma toogee di liggéey ba léegi dama leen mas di jëfoo, di leen use. Kooku kenn ki Saloum Jammeh la, mu ngi doon toog, keneen ki Ajaratu Safi Touré, keneen ki muy Carno Sow. Jamono bi mu jooyee ne bi mu ñu jooyee ne moom it daan naa ko dimbali ko. Waaye su ma number one advice ci lu mën a do mooy Saloum. Lépp lu ma bind nga xam ne fi ma ko yóbbu ay borom xam-xam ñoo fa nekk, moom moo ma ko bindal. Moom moo nekk second vice président. Keroog bu ñu formé organisation bii, ñeneenti nit lañ fa faloon. Man, Moussa moom moo Lamin Dramé mele toog, moo doon suma first vice président. Gannaaw bu mu bàyyee ci laa tànn Saalum, jaay ko mbootaay gi, mbootaay gi jënd ko, accept ko, mu nekk ak ñun. Bi mu toxoo ñu boo mënatu da ñëw general meeting, den ci lañ jël ma vice président bi jox ko Alhaji Moustapha James Kujabi. Fekk moom mu ngi boobu moo doon PRO. Moom it mu liggéeyal organisation bi liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la. Kon man lu ma def rek mooy ma boole ñi yëpp, ma sant leen ba pare, sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàmm ci 12 at yoo xam ne mbootaay gi jege na 200 nit. Dégg nga ko ba Yàlla dimbale ni mosuñoo am benn rëq-rëq ci dara, mosuñoo jotee ci tus. Ak lu mun a xew rek dañ ko mën a arranger suñ biir. Su ñëwee ci wàllu xaalis, debit card bi nga xam ne moo nekk debit card yi mbootaay gi, lim am ci xaalis, fu ma jëm maa ngi ànd ak moom, mu ngi suma poos. Benn yoon laa mas a mistake use ko $28 essence ci Rhode Island. Biñ ñëwee, biñ ko discover, Aliou Badji xam ne ci dara, ñu delloo, man ma delloo xaalis boobu noonu, parce que li ko xew mooy Essence boobu soxlawut PIN. Xam nga ba léegi am na essence yoo xam ne soxlawut PIN, soo dugalee rek, waaye su soxlawul PIN sax di ko du doon dugg. Loolu laa musa laal ci xaalisi mbootaay gi, loo xam ne santuñ ma ko wala du lu ma mun a verser. Danay am loo xam ne sax dañ ko war a def, waaye comme man am naa ko, dama koo def rek, ndax téléphone bi njëkk am maa ko daan fay. Dégg nga, jamono bu yàgg bu suma laaj loolu ci organisation bi. Am na yu bari yoo xam ne da nga daan ko def, organisation bi duñ ko yëg. Dinaa dem béréb bi joxe, fekk ñoom duñ ko yëg. Waaye ñu ngi ñu sant suñ members yi yëpp, di sant religion committee bi, di sant task force bi, di sant executive bi nga xam ne ñoom ñoo fi war a jógee, muy ñoo xam ne liggéey naa ak ñoom during the 12 years yi yëpp. Tey la Yàlla wax ne ñenn ci ñoom dañuy jébbale, du ñëpp sax, gis naa liste bi. Wante new président bi di Alhaji Pa Assain Njie, executive bi ma gis mu tànn ba baax na baax goo xam ne kenn mënu ko wax. Yenn bu ñu ci cat jàpp ci barke Alxuraan karim. Xam naa ñi mu jël ak position yi mu leen jox. Du ma ñëw su ma ci tuddee Tidiane Touré rek doy na, mu jox ko social. Xam ngeen wóor na ne Tidiane mën na social trop. Kon ñun ñu sant Yàlla ci dund gi nga xam ne moom lañ dund 12 years. Ñun ñu bari fii dund nañ Banjul bi am 30 at xamante wuñ. Ñun ñëpp fii la ñu Yàlla dimbali ñu xamante, Yàlla mënoon fii la ñoo xamante. Ma jox leen benn yóbbante bu jógee ci ñaari nit ñoo xam ne seen mënuñoo ñëw daal jur based on family problem. Kenn ki mooy Faat Njaay Maodo. Démb daf ma oo, ma dem fa, mu wax ma lu bari ci nit ñi ci mbootaay gi, te lépp lu baax la. Yëkkati $400 def ko ci enveloppe, jox ma ko ne naa ko jox organisation bi ñu def ko ci seen social bi. Enveloppe baa ngi nii, 400, tey laa ko soog a seet, barki démb laa ko jox, waaye 400 moo ci ne. Ñu ñaanal ko Yàlla, li ñaan gi nga xam ne jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la tàmbali, muy muuru sa jëkkër bu gaañu, Yàlla matalal ko ko te fay ko xiw wi. Keneen ki ci topp moo Xadi Jóob da baax, moom itam toog naa ak moom ñu waxtaan, mu won ma, wonul ma sax, man xam naa lu xamante ñu, waaye magam mu ngi fii di nga Aji Ngalab Jóob jógee ci kër gi. Kon Aji Ngalab, soo demee nga gërëmal ñu Xadi Jóob da baax bu baax a baax. Léegi ñun ñi nga xam ne ñooy outgoing bi, ñun daanaka pare nañ ci wàllu officiel, waaye duñ mus a pare ci mbootaay bi, ndax lépp loo xam ne li mbootaay mu ngi ko def, man personnel li ma daan def, su ma ko yokku di du ma ko wàññi. Te lu ma xam luy jëriñ mbootaay gi, parce que nit ñi man la ñoo contact ba léegi, parce que contact ci yëpp transfert ci paaseel. Lépp loo xam ne xam naa ko ci lu baax, dinaa ko isi fii jaay ko, suñ ko jëndee loolu dinañu jëriñ. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal suñ incoming président bi ak tiimam bi, Yàlla mi nga xam ne dara teewu ko, mu garde leen mbootaay gi ba am ci loo xam ne ñun moom amuñ ko woon. Ñun dañ bëggoon, parce que dañuy wax ne sa baay yaa ko gën, neexut a dégg waaye neex naa dund. Yaa gën sa baay, neexut a dund, neex naa dund waaye neexut a dégg. Sa baay la gën, neexut a dund, neexut a dégg. Mel nga ni sa baay neex naa dund, neex naa dégg. Waaye kenn ku ne ci ñun bugg nga say doom gën la, soo ko waxee soo ko waxul. Kon Yàlla mi nga xam ne moo amee ngëneel, amee lépp, Yàlla moomu yal na ko sotti ci organisation bii. Mbir nag sooy wax ba tudd dara, day am na ñoo xam ne dañoo wax ne xaaral ma tudd leneen balaa ñooñu dem, waaye ku nekk dafa am bés, wax ju ne dafa am place. Tey United Gambian Association moo ñu fi dajale, su may wax ci ñoom laay wax, te it loolu laa mën a def. Kon Alaaji Pa, foog naa ne jot na pour ñu ràng la lenge yi. Affaire bi mooy Gambia, teraanga la boo xam ne.
Jërëjëf, ndeysaan, lii neex na lool, waaye naa bég naa trop parce que lépp lu fi xew tey, Alaaji Ibu Paasen seen seet yi dinañ toog bés bu nga xam ne dinañ gis lii. Kon ñu continuer.
Waa léegi damay tëj ndax li gënoon a important ci li ñu war a wax, wax nañ ko. Li ñu war a wax buñ ko doon topp du jeex ba bët set. Man li maa def léegi rek, ma sànni suma ñaan, may tamit bàyyi leen. Am na nag suma bàjjen ju nekk fii muy mère Ami Thiam, noonu na bëgg na ngeen may ko 2 minute mu wax ci dara. Mooy mère Ami Thiam. Xam naa nekkul ci agenda bi, waaye loolu la ma yóbbante. Su ma joxee waxee yóbbante bi, kon dafa mel ni wàcc na. Kon maa ngi ñaan rabbana atina fi dunya hasana. Déglu leen ngeen nangu ñaan. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ya man huwa hakaza wa la yakunu hakaza wa la yazalu hakaza ahadun siwaka wa la shay'un minka. Ya Allah an tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammad wa taghfir zunubi wa taqdi hajati faramtuka wa juduka awsa'u min zunubi wa atayaka wa afu wa afuka awsa'u min matalibi. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Faghfir li wa li walidayya wa adkhilna jannata ma'al abrar wa najjina min azabil qabri wa su'il mawt ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala al-mursalin. Wa salaamun ala United Gambian Association. Wa salaamun ala United Gambian Association. Wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbi. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Jërëjëf. Balaa ngay dem, may ma tuuti may oo président elect Paasen mu ñëw. Képp ku nga xam ne indi nga fi retirement package, parce que daa retire waaye liggéey bi jeexul de, wala nga indil ko gift, mën ngeen a egsi ngeen jox ko ko balaa ñuy def award bi. Président elect Pa Sène, ma jox la nga wax si outgoing président. Fu mu nekk nii moom liggéeyam jeex na, du ma la oo di président, dama lay oo Ibu Cham.
Man ex laa lay wax.
Ex, du ma la oo ex sax, Ibu Cham laa lay oo.
Man la Ibu Cham ex, loolu laa lay wax, maa wax ci forum bi.
Baax na. Thank you. You are welcome, Mr. President.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Doo jël suma téléphone.
Di leen wax welcome and thank you. As many people have already stated, Alhaji Ebou Cham has groomed the community into love for one another. He always goes above and beyond to help people, not only within the United Gambia Association, but in the whole United States of America. I, Pa Assain Njie from 73 Dobson Street, personally stand right here in front of you today and to say these few words about Alhaji Ebou Cham. Alhaji, thank you very much for taking the extra time and effort. Your advice and your guidance grew me to be a professional. I truly appreciate you, your willingness to share knowledge and experience. Your mentorship has helped me discover and navigate through challenges. I can always remember during the COVID-19, United Gambia Association has set up a task force with the leader, the chairman, Alhaji Ibrahim Kamara. He called me and asked me, Pa, I want you to get up and set up a task force because of our members. Then we set that committee. What we did was we talked to most of our people are taxi drivers, and they were on standby to go anywhere in New York City to help pick up people. We come to our members. We set up a toll-free number and ask all our members, anytime you feel anything, do not hesitate, do not wait, call this toll-free number. We will come get you and give you the help that you need. It's all because of his advices. And we thank God, Alhamdulillah Rabbil Alameen. We do not hear anybody from United Gambia Association has suffered from COVID-19 or even died. I want you guys to give a round of applause. Since I took over these after the elections, almost every week he will call me. Pa, this way I was going, try do that. This way I was going, try do that. This way I was going, try do that. And when I come back, to give him the feedback, he will get up and, you know what, let's go back and make sure we get better. And I thank you very much. For the bottom of my heart, on behalf of me and my family, we're saying thank you, and we will use you up to the time that Allah has got us through. And thank you again.
Thank you very much.
Waa Tiwaawoon yi xanaa
Waa Tiwaawoon yi tamit ñu ngi fi.
Yaa daayira Tijaan bi nga xam ne moo jógee Tiwaawoon xaalem ajaratu Awa Ba mu ngi fi ak président bi di Alaaji Daawda Sarr ak suñ
Su ko mu jox ko award, mu jox ko.
Souleymane Ndiaye mi nga xam ne moom ci ñun la bokk, moom itamit bokk foofa jiite fa lu nekk. Saa yu ñu fa demee moom mooy taxaw defal ñu teraanga ak moom ak Ousseynou Diallo. Kon ma jox MC bi yégal ko ne ñooñoo fi te luñ mas a def ñu ngi suñ gannaaw, kon war nañ leen a bàyyi xel. Fekkee ne kenn ci ñoom mën naa wax dara ñu jox ko su mënee am. Bismillah, jërëjëf.
Bul demagum, Alaaji Ibu, bul dem. Di sàkku ñaan si ñoom tamit. Jërëjëf, Mr President.
I'm calling Ajaratu Fatma Cham to come to the podium, please. Ajaratu Fatma Cham.
Tàccu leen ko, tàccu leen Ajaratu Fatma Caam. Ngoyaan bu nga xam ne moo ngeen dégg noonu, ngoyaan googu woy nañ si Ibu Caam, jabaram ak famem. Ajaratu Fatma Caam woy nañ ko fa ak famem ak Alaaji Paseen. Waaye nag surprise ma leen bëgg a indil moo di moom mii moo ko defar. Kon tàccul leen ko, tàccul leen ko.
This is the new vice president also.
It's okay, it's okay. Announce it. We have a little appreciation award for Alhaji Ibu, and then I put this on behalf of United Gambia, and we will give it to Aja Fatma to present it to Alhaji Ibu.
Waaw, ok. Thank you very much. Thank you.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. DJ Dakar, loolu neex na trop. Balaa ñoo continuer, aleykum salaam, aleykum salaam. Adja, tiyel micro bi. Noo tudd?
Mooy maire ma doon yaa moom bàjjen.
Aji yaa Aji Caam, yaa Ami Caam, bismillah. Ban mbootaay ngeen jógee? Dama bëgg askan bi xam parce que seen taxawaay rafet na.
Mbootaayu Aar Suñu Jaam.
Masha Allah, bismillah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di sant kilifa yi fi teew yëpp, di sant góor ak jigéen, ci jiitalu Alaaji Pa Assain Njie mi nga xam ne léegi wax dëgg Yàlla moo toog ci jal, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla teeñ bi oyof ci boppam.
Amiin waay, amiin.
Ci barke Seydina Muhammad, mu jiite ba raw Alaaji Ibu Caam, ñu ngi ko koy ñaanal. Di gërëm Alaaji Ibu, di ko ñaanal Yàlla. Xam naa kuy wax suba ba ëllëg sax, tey ba ëllëg, ci Ibu Caam du jeex du xaaj. Xanaa dañuy taxaw rek def suñu yéene, gërëm ko, sant ko, ñaanal ko Yàlla. Bésam bii di bési jàmm ci moom, te Yàlla na ko jig, jig faamilem, jig mboolem njaboot gi, jig mboolem ku fi teew. Ñëw nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu eggali ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla lool, di gërëm. Man nag li ma fi teg tey, li ma fi taxaw, suma taxawaay tey mooy Alaaji Ibu Caam mii nga xam ne jëfam emul rek ci Amérique, xemut ca kër Jarga Jóob gam dëkk. Jëfam dafa dem fu ne, dem ci ay jullit yu baree baree bari, dem ci ay mbokk yu bari, dem ci ay famille yu bari, muy dimbali ñu bari. Emalewul dara ci boppam, emalewul ko ci ay mbokkam. Ñun dañ xam suñ groupe bi maam Arafat Bakary Caam, di waliyu bu baax ca suñ dëkki kaw ga ca Nete Bire Caam. Alaaji Ibu Caam mii bokk ca groupe ba, di ca def taxaw ca taxawaay bu dëgër, di ca def lu ne. Ay xale la ko séq, muy xelal xale yi, di leen jàppale, di leen dimbale. Ndimbal gu nekk def na ko ca, wax dëgg Yàlla. Ba mu ca duggee ba tey réccuwuñ lu tax mu dugg ci. Te daf di famille Caameen rek, moom itam mu bokk ci Caameen yi. Su ñëwee Gàmbi dina fexe ba egg ca suñ village ba. Jumaa jañ fay samp, Alaaji Ibu Caam lam fa def, ñun ñii di ay sëtam samp jumaa ja sax ñun defuñ ko fa. Te loolu yëpp ci mbaaxam la ak taxawaayam. Ñu di ko ci gërëm, di ko ci sant, di ko ñaanal Yàlla. Xale yi biñ yëgee lii, ñu ne ma: "Bàjjen, noo mun a def na nga egg teew, nuyul ñu Alaaji Ibu, sargalal ñu ko, sargal Gambia Association ak ñi ko séq ñëpp, nga xamal leen ne ñun kontaan nañ ci Alaaji Ibu Caam." Suñ groupe ba nag, ca njiitale groupe ba, président ba di Alaaji Ibu Sekk, ñoom Asan Caam ak xale ya topp ca kawam yëpp, mënumaay lim, su ma limee juum. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñu kontaan. Suma rakk Awa Caam gërëm na la, sant na la. Nee na mu ngi lay ñaanal ndax yow jëkkëram nga, doomam yëpp yaa leen ngénte, taxawu ko, taxawu jëkkëram. Xale yi yëpp gërëm nañ la, sant nañ la. Alaaji Ibu def na ca jumaa ja ba jënd ay saako ceeb, ne nañ ko raful. Ku win yóbbu sa saako ceeb, waaye lañ koy rafulee xaalis ba nañ ko dugal ci jumaa ji. Ba jumaa ji pare na, ñu ngi ko war a sanc mai bu soobee Yàlla, incha Allah ci lañ koy ubbi. Kon Alaaji Ibu, jërëjëf. Man nag manumaay wax, maa ngi jéggulu. Su fekkee ne juum naa ci dara rek, maa ngi jéggulu. Waaw, xaaral ma
Jërëjëf, jërëjëf. Tàccu leen ko, tàccu leen ko.
Lii nag.
Waaw, waaw. Alors.
Ñu ne sa cadeau nga di julli, di leen gën a ñaanal.
Masha Allah.
Waaw, incha Allah. Mu ngi nii.
Jërëjëf.
Jërëjëf Caam.
Jërëjëf. Rafet na.
Jërë ngeen jëf.
Masha Allah. Ak jàmm. Pour ñu continuer guddi gi.
Kon baax.
Caam, jege na pour ñu jël nataal.
Maire, maire.
Adja.
Kaay, kaay.
Jege ngeen jël ngeen nataal.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërë ngeen.
Thank you very much. Tàccu leen mbokk yi. Jokk mbokk, Yàlla daf ko teraanga. Waaw, léegi. Waaw. DJ Dakar, may ma tuuti. DJ Dakar, jërëjëf. Waaw, ñu may Adja tamit indi na gift pour Alaaji Ibu Caam. Asalaamaaleykum yaay, noo tudd?
Yaayu daara.
Yaay daara, voilà, bismillah.
Aja Awa Ba yaayi daara.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di balu àq ñëpp, di bal àq ñëpp, di ñaan Yàlla boole ñu baal. Di leen nuyu ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Nuyu nañ leen, ziyaar nañ leen, balu nañ leen àq, bal nañ leen àq. Guddi na, wax ji du gudd, waaye jëf ji dina ko wane. Ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant Alaaji Ibu Caam bu baax a baax. Alaaji Ibu, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal Caam. Yaa xam fi nga bëgg àgg, yal na la fa sunu borom àggale. Baax nga, laabiir nga, yëwal nga, am nga jotu ñëpp, macha Allah, tubaarkàlla, lu jafe ci Amérique. Alaaji Ibu, foo ko oowee téléphone am du fay, foo ko woowee, macha Allah, tubaarkàlla, dana la wuyu, te bu la wuyoo la nga bëgg la lay def. Caam, mënuñu la fay, waaye Yàlla mi am fay, Yàlla na la fay. Passé, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaan say nga topp ci tànk ko Alaaji Ibu, boo ko defee doo ko rëccu, macha Allah, tubaarkàlla, ndax Alaaji Ibu kat zéro faute, ñëpp la jaboote. Kon nag defal ni mu def rek, bu boobaa ñun ñëpp di nga ñu moom comme ni mu ñu moomee, incha Allah. Caam toqantewul kenn.
Jërëjëf.
Ma ñëw nag ci li nga xamante ni mooy yónnent bi. Ki ma yónni, ku mu yónni nga dem. Ñi toog fii ñëpp mën nañu indi yónnente. Aji sukay mais mën na ko yónni, mën na indi yónnente, macha Allah, tubarkalla. Antumati mën na ko indi, keneen ak keneen mën na ko ñii, waaye United Gambia ñoom ñëpp ku mu ci yónni woon nga ñëw. Muy soxna Xadi Jóob da baax, di sama yaay, di sama xarit. Du ma joxe teraangaam nag te magam ji Adja Ngalam Jóob mu bokk ak moom ndey ak baay, jóge Gàmbi ñëw gane si ko, duma ko woo mu taxaw, ndax moom mii ku ko joxoon teraanga ji mu indi ko. Kii Kumba Ñang la. Kumba Ñang, ku nekk xam na ni Kumba Ñang, boo nee Kumba Ñang ni Xadi Jóob da baax, ni yaayi daara, may bàjjan kee di maam. Kon ñett la ñoo xam ne mënuñu tàqali ko, ànd naan ba ànd tuur rek, macha Allah, tubaarkàlla. Muy Kumba kii di sama goro, di jabaru Suley Njaay, di sunu ustaas, macha Allah, di xale bu baax, bu am yar, bu am teggin, tubaarkàlla kaar. Kon nag war laa leen mën a présenté, war leen mën a wax li nga xamante ni moom la sama yaay yóbbante. Maa ngi jéggalu de, xam naa ni temps bi xat na de, waaye yóbbante dafa foor. Xadi Jóob da baax nee na Alaaji Ibu Caam mënu la fay, waaye Yàlla mi am fay, Yàlla na la fay ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Nee na di nga ko guddil, di nga ko bëccëgal. Nee na di nga ko toppatoo bi borom këram gi tëddee ba léegi, sa loxo jógul ca kër ga. Yaa ngi indi teraanga yi, lu nekk yaa ngi koy indi ca kër ga, di seet si Aziz Diallo. Ñu di ko ñaanal yal na Yàlla fëgg boppam, Yàlla na jóg te kenn bañ tëdd ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama yaay nag nee na su amoon àddina ak li ci biiram dana ko indil Alaaji Ibu Caam, waaye nag lu yoon jeexul waaxusul du jeex.
Jërëjëf. Macha Allah, tàccu leen ko mbokk yi. Jokk mbokk dafa nee ndeysaan.
Nee na lii teraanga ju rëy moo nekk ci biir, jarul ubbi, jarul seet. Ibu Caam bu ko ubbee dana xam li ci ne.
Dama koy jox sama tante ana Alaaji Ibu.
Ibu Caam, Ibu Caam, jërëjëf,
Waaw, dama koy jox ngalam mi nga xamante ni mooy magu Adja Khady Diop da baax, mu jox ko Alaaji Ibu.
jërëjëf, jërëjëf,
Tubarkàlla, defe naa tooñu ma de.
jërëjëf.
Beneen gift bi,
Thank you. Tàccu leen ko, tàccu leen ko, jërëjëf. Baax na,
beneen gift bi, man soxna Awa Ba yaay daara maa ko jox Alaaji Ibu Caam, ndax Alaaji Ibu Caam am na yoo xam ne kenn du ko wax, kenn du ko wax, waaye nag Alaaji Ibu féete na ma fu ne, tubaarkàlla macha Allah, di ko baax ni ma ko waxee, di ko yiw, di ko am sutura, di ko am jàmm, xeebul lenn kenn. Loo yëkkati Ibu ànd na ko ak yow, loo woote Ibu ànd na ko ak yow. Kon nag Alaaji Ibu, leneen li nga xam dañ koy ànd di ko def, duma ko wax ci mbooloo, duma ko wax, dañ koy sutura.
jërëjëf,
Waaye nag imaam, maa ngi lay ziyaar, maa ngi lay ziyaar bu baax li buso di ziyaar ñi fi nekk ñëpp nag, di leen balu àq, di leen bal. Alaaji Suley, maa ngi lay ziyaar, waaye di ziyaar rek président Alaaji Daawuda Sarr mi nga xamante ni mooy daay bañ muy mooy président daayira sëy kër Seydi Hadj Malick, di xale bu ndaw, macha Allah, tubaarkàlla kaar, ñu jox ko ko, di am moom ci moom yaakaar, di ñaan nañu ko ñëpp ñaanal Yàlla bu mu mujj puso bi mu réer.
jërëjëf. Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Sarr, foo bëgg àggalee daayira Seydi Hadj Malick bi, Yàlla na nga ko fa àggale si darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man nag sama gift du ma ko joxeel sama bopp, waaye te dama koy jox Kumba Ñang sama doom, mu jox ko Alaaji Ibu.
Baax na. De dañu baax na, mun nga koo def, waaye dañ koy gàttal, nañ ko gàttal parce que guddi baa ngay dem.
Waaw, waaw, déedéet, teraanga ji moom day ñëw.
Jërëjëf.
Waaw, day ñëw.
Baax na,
Am teraanga ji Alaaji Ibu moo ko moom, jox ko ko, filmer leen ko, jël leen ko.
ndeysaan. Tàccu leen ko, tàccu leen ko, macha Allah.
Waaw, man bu ma tàccuwul it sama xol sedd na, ndax kii jaral na ma lu ne, kii sama lépp fépp la, sama lu ne fu ne.
Ndeysaan,
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
macha Allah,
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
alhamdulilah. Jërëjëf Adja, thank you. Baax na, ñuy woo Alhaji Dawda Sarr. Dawda Sarr ñëpp xam nañ ko si diine islam, si kër Tijaani. Bismillah, jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokk yi fi teew, ñu ngi jéggalu kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati te mënoon a ñàkk, ndax émotion bi nga xam ne tey ku toog ci jataay bi rek am nga ko ngir li ñu fi dajale wala ngir ki ñu fi dajale. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu jiital ci nuyoo bi excellence ambassadeur, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay ak délégation of government bi nga xam ne moo jógee Gambie. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu nekk suñu kilifay réew, di ñu représenté suñu réew, jóge ca Gambie ñëw fii. Waaye bis bu toll nii tey ñu am ko, ñu dagg lépp loo xam ne nii tey yoroon nañ ko ci programme, ñëw assister lii nga xam ne tey moom la ñuy def, defal ko sunu réew, waaye defal ko sunuy doomi réew yu représenté yu am solo. Bu ñu waxee Sénégal, dañuy wax Gambie, kon muy Sénégal bi. Bu Yàlla defee tey ñu am fi sunu président boo xam ne muy El Hadji Ibou Thiam, mu liggéey fi liggéey bu rëy ci communauté gambien bi, ñu félicité ko, ndokkeel ko ci. Waaye duñ ne Gambie rek, waaye dañ naan communauté africain bi, wala ma ne communauté sénégambien bi, ndax gëm naa ne El Hadji Ibou Thiam mi tey lépp lu ngeen am njëriñ ci moom Gambie, dañuy jàpp ne buñ ko doon séddoo mën nañoo ne Sénégal moo ci ëpple tey, ci taxawaay boo xam ne moom am na ko ci communauté bi, Ci association bi, rawatina ci Association des Sénégalais d'Amérique. Ibou, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay féliciter ci liggéey bi nga xam ne defal nga ko sa réew ba tey bis bu mel nii nga mën koo am, ndax bis bu mel nii yombul. Liggéey liggéey bu rafet ba say mbokk ñëw, saw askan ñëw, say xarit ñëw, say ànd jàmm ñëw, ñépp toog ñu lay sargal bis bu mel nii. Kenn ku nekk ku am loolu war ngaa liggéey ba dee. Kon Alaaji Ibu, li nga liggéey sa communauté tey, defe naa ne lépp loo sonnoon feeñ na bis ni ngi tey. Ñu ngi lay félicité waat, ji yëkkati waat kàddu ci turu fi ñu jóge di daayira kër Cheikh Seydi Hadj Malick. Ñu gën caa oyof, ñu yëkkati njiit la teg ci sunu loxo, ñu ànd ak ñu am solo, sunu yaay ju baax ji muy soxna Awa Ba, yaay daara, ak ki nga xam ne mooy El Hadji Souley Ndiaye ak soxnaam soxna Aram Bousso. Ñu fekk fi ñuy fekk ñëpp, ndax lépp la ñuy liggéey ci kër Seydi Hadji Malick, jàpp naa ne tey buñ ca génnee Gambien yi la cay des du bari. Ku xool tey bis bu historique bii nga xam ne am na ca Gambie, muy guddi ga ñuy defal maam Habib ca Gambie, képp ku nekkoon Sénégal te bokk ca xadar kër Seydi Hadji Malick jóge Tiwaawoon, tey gëm naa ne tey Gambie nga fanaan. Kon nag loolu lu yàgg la, muy diggante Sénégal ak Gambie ci ànd bu rafet boo xam ne am nañ ko. Alaaji Ibu mii nag du ñu sonn, du ñu tàyyi di wax ci moom, ndax ñun bi ñu ñëwee ci dëkk bi lu ëpp 25 at, Alaaji Ibu mii damay liggéey ak moom ci communauté bi, ci Association des Sénégalais d'Amérique. Ma liggéey ci 15 at, ànd ak Ibou Thiam mii di ci liggéey, di ci échange ak moom. Kon yaakaar naa ne lépp lu ñuy wax ci Ibou Thiam, xam naa ko ci lu baree bari. Kon Ibou, ñu ngi lay jaajëfal, di la féliciter, ndax anecdote bu am solo rek lay fàttali. Association des Sénégalais d'Amérique léeg-léeg dañoo am seen rule and regulation boo xam ne ni tey pour nga am ci carte yomb, mais ñun dañoo break rules bi ba ne Ibou Thiam mii lépp lu ñuy def tey dañuy fexe ba ñun ñu jox ko carte membre boo xam ne dañ koy considérer ci lépp loo xam ne sénégalais am na ko pour autorité man ko am, ñu defal ko Alaaji Ibou Thiam. Kon Ibou, ñu ngi lay sant, loolu yaa ko liggéey ci communauté bi. Ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal Pa Sène Ndiaye. Pape, ñu ngi lay nuyu, di la congratuler ci yéen bi nga xam ne nii tey Yàlla yen la ko, yal na Yàlla oyofal la ko, yal na Yàlla gën la jàppale, yal na Yàlla gën la gunge ba fépp fu ko Ibou Thiam yóbbu woon ci liggéey, ci taxawaay, nga yóbbu ko fu ko kowee. Kon ñu ngi leen di santaat, ñu ngi leen di gërëmaat. Kaddu yi dafa mënutoon a ñàkk rek ñu di ko yëkkati, waaye ñu ngi am mbégte di yëkkati kaddu yi ci turu communauté sénégalais bi yépp pour jaajëfal doom bi nga xam ne mooy doomu gambien, waaye di doomu sénégalais, waaye di doomu africain, muy El Hadji Ibou Thiam mi sargal tey. Ngeen xam ne liggéey bi benn la. Ñu ngi leen di félicité waat bu baax a baax, di jégalu ci kàddu yi ci lu mënoon a ñàkk la, ndax liñ fi wax rafet na, ndax ku xool bis bi tey émotion da lay jàpp ba loo bëgg a wax doo ko mën a wax tey, ngir mbégte bu nekk ci xolu nit ku lu mu bëgg a wax ba du ko mën a matale. Kon El Hadji Ibou, ñu ngi lay congratuler waat bu baax a baax, di leen félicité, di félicité ki nga xam ne mooy yoru liggéey bi. Ñu ngi jéggalu. Wasalaamualeykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf, merci.
Jërëjëf. Abi, teg ma musique bi. Kilifa ju toll ni Dawda Sarr su waxee ba pare ay siikar laa soxla, waaye DJ Dakar, est-ce que mun nga siikar? Ah, baax na, jërëjëf. Ñuy welcome the Guinean community leader in New York. Ladies and gentlemen, I would like you all to join me in welcoming the Guinean community and their leader, Mr. Jallo, he is here, and the family. You guys are welcome. Mashallah. Wax ma, wax ko si Pël ma dégg rek nu ñuy waxee welcome.
Bandiraɓe, welcome.
Jërëjëf. Tàccu leen Guinean community bi. Ñëw nañ jàpp si lii mooy African Unite. You have the Senegalese Association, you have the Malian. DJ Dakar, may ma tuuti, may ma tuuti, guddi gi sori na. Waaw, dinañ teg music, may ma tuuti, bu teg. Ñëpp a ngi fi, ñëw teew nañ, thank you.
We also welcoming the Gambian Goodwill Ambassador, Madam Musu Drame. She just arrived. Give her a round of applause. Tàccu leen ko. Thank you. That's our Goodwill Ambassador. Liggéeyam si réew mi gis nañ ko, liggéeyam Amérique fii gis nañ ko. Noos la tamit, yàgg naa jàppale nit ñi nga xam ne amuñ insurance. Ku fi feebar daal dawal dina la faj. Jërëjëf. We have to continue. As we continue right now, we will go to the awards. I would like to call upon President-elect Alhaji Pa Assain Njie and our Deputy Ambassador, the Gambian Deputy Ambassador to the United Nations, to the podium. And we also observe Mr. Lamin Drame in the building. You are welcome, Mr. Drame. Mr. Parson, President-elect, and Ambassador, Deputy Ambassador, Madam Hydra, Bismillah. Thank you. We will award, we're going to begin giving awards to the executive members of the United Gambia Organization.
How are we doing this?
Wax ngeen lu rafet tey si Ebou Cham. We talk good about Ebou Cham, but the people behind Ebou Cham, ñoom ñoo doon def liggéey bi. We spoke about the outgoing president, Alhaji Ebou Cham, what he did for the community, but he had an executive committee, and this executive committee were the people behind all the hard work. And today we celebrate this historic event together by awarding them and recognizing their hard work that they did for the community, especially United Gambia Association.
Safi. When I'm speaking, yeah.
You are welcome, Mr. President.
How are we gonna do the
The award?
award?
It's in alphabetical order.
We're just gonna keep put it on the name.
Yeah, so, yeah.
Okay. Ngeen baal ñu one second. Here the awards for the executive members since 2011. They've been working with Alhaji Ebou Cham, and then we just have to do this process, and then because of the dedication, the determination, and the work they've been doing in the community. We call up Alhaji Matalo. Let's give him a hard round of applause, please. Thank you. One more, one more. Thank you very much, Alhaji Matar. Thank you very much. I appreciate you. We call up Alhaji Aliou Baji. Thank you, brother. I appreciate it. We call Alhaji Amadou Kebe. Alhaji, okay. Alhaji Amadou Kebe left, so we'll call up the next person. We call up Alhaji Buba Njai.
Buba, Alaji Buba Njie, he's a treasurer since from day one. In reality, I don't have favorites, but I will go out of the box and say that he's one of my favorite people in the association. Thank you, sir. This guy coming next, he's one of the founders of the association. He's the one that wrote the Constitution from day one up till now that we're using. We call up Secretary General Alaji Babu Diouf to come to the front. Thank you, brother. Okay? I appreciate it, bro. No problem. Next one we call this lady. She's been working with the social secretaries since 2011. She is one of the reasons why we achieved what we had right now. We call her Catherine Gaba. Appreciate you, all right? Thank you very much. Take a picture. The next one coming is the chairman of the task force. He's the guy that Alhaji Ibrahim Kamara New Boy. Alhaji Ibrahima Kamara moom moo ma yar. Ñoom lépp loo xam su ma jaaxlee rek ci moom laay toll, ci moom laay toll mu sànni ma ñaan, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla yàggal ko fi. Ñu ko Imam Tambédou, Alhaji Imam Tambédou, come forward. This one, I'm just asking for the greatest round of applause that we can do, if we can all stand up, because she means a lot, a lot, a lot to me. She's one of the people that from day one has worked tirelessly day in, day out to make this association The way it is right now. We call up Ajaratu Fat Nyasi, please. The next one we call it is Ajaratu Fat Samba. Ajaratu Fat Samba is the Accountant General. She knows where every penny goes in the association. I can call her late night and ask her, where is this $1 go? Her response will be, give me 1 second, I'll let you know. And then exactly that's what she's been doing. We appreciate it very much, Aja Fat.
Amadelo, okay.
The next one we call up Aja Aissatou Gay. Aja Aissatou, come forward, please. Aja Aissatou has been working with the religious group tirelessly, and then wherever we go, the delegation, she's one of part of it. Thank you, Aja Aissatou. The next one we call in, I believe, was the first Secretary General in the United Gambia Association, if my memory serves well. He is my mentor and tried to teach me Jola, how to speak Jola without pay. I'm calling Mr. Kausubaji. The next one we call it, unfortunately, he could not make it today or tonight. He is vacationing in the Gambia. This guy, Mr. Morba Sise, I just said that Buba Njie is my favorite, but he is more than to me than Buba Njie. Then you figure it out how good he is to me. Morbas is one of the foot soldiers that goes everywhere in terms of donation collecting. He will park his taxi and go everywhere to collect money. And when it accounts, it is exactly what he collected. I wish he was here today, but unfortunately we will call his wife to pick up the award for her. Thank you, Mr. Morbas. We call Fat Nyasi to pick up the award.
The next one would be this guy. He's one of my mentors. He taught me a lot very well. Just right now, in the hall before we started, he came to my ears and said something. And that something meant a lot to me because I've seen it, it happened. This guy will travel all the way to Pennsylvania and bring me a gallon of milk on me and my wife. This guy will go to Gambia and go to my shop and sit there and drink attire all day. He will come back from Gambia and come to me and give me feedback on part, this is what's happening, this is what you need to do, which I think we all need a lot. So on behalf of me and my family, I'm calling Mustafa James Kujabi, Vice President of United Gambia Association.
We work almost 10 years. Thank you.
The next one we call our Imam, Imam Mustafa Ali. Come to the front. Imam Mustafa Ali is one of the lead Imam in the community. The first time I came to America, he invited me to his house. I can remember his wife cooked Chulu Kong. And then we sat down. What he did was he took the Quran out and gave me some tips on how to use it, wherever I go, what prayers do I need to do to be successful. Imam, thank you very much. The next one I'm calling, she's everything to me. She's my mother in the United States. She's my sister in the United States. She's my dad in the United States. She's my very first cousin. When I came to America, she didn't know that I wasn't married. I did marry, but I didn't know where she was to tell her. But when she found out, it was a mess. Up till now, she calls every night and call upon me to check on me and check on my wife all day. And my kids sitting down there don't know who she is, and I'm calling Ajaratu Ndeye Njie.
Waaw, yaay daara. Allo, allo, allo. Thank you, thank you. Jërëjëf Njaay, Njaay bu yamandee la suma borom bi. Anti Mati, ma ne ko suma borom bi Njaay. Place bi yal na la jik, yal na nga ko defee
Sorry guys, we're almost there, we're almost there. The next one is Ousainou Jallow, Alhaji Ousainou Jallow. After Buba Njie, Mor Maas, here comes Alhaji Ousainou Jallow. I thought Alhaji was only good to United Gambia Association, but go to the Muridia, go to Harlem, go to the Tijaniya, go everywhere you will find Alhaji Ousainou. He loves to volunteer. He loves to do anything that we didn't ask for. He will call me, Pa, where we going next?
He's one of the very few people that we all need in our communities. We thank you, Alhaji Hussein Jai.
Thank you very much.
The next one we call him is, this guy was the first vice president, or yes, the second vice president, whatever it was. Just like Alhaji Ibu said, he was one of his, or his advisor since day one. We see the association, the achievements that we had. He's one of the reasons why. He will file our taxes for free. He will go to courts for free. He will give money for free. He will give advices for free. And anytime you approach him, he was like, no, I'm not taking any money. I'm doing it on behalf of United Gambia Association. He's one of the people that I want everybody to get to know because he's an asset to the community, a very big asset, and knowing him, it's really, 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 really an honor. Suma goro la nag, waaye dafa am lu ma war a jox te joxaguma ko bala ma takka ñaareel. We call Alhaji Salum Jammeh. Just one more. We call up Alhaji Amadou Kebe. Alhaji Amadou, come forward, please. Alhaji Amadou Kebe is one of the religious members, one of the social members that goes everywhere with the group and help develop the community. Thank you, Alhaji Amadou.
No, one more. We got one more. Yeah, last but not the least. This is a very, very special award, Tijan. And as you can see, we're going to present it to no other person than Mr. Pa Assain Njie, because he's been the social secretary for the United Gambia Association for almost a decade. And I was privileged and I'm happy, like, we've been working together on the social for a very long time. And it was his dynamism that we've been able to push the association to where it is today. So on behalf of Alhaji Ebou Cham, the former president of United Gambia Association, Mr. Fa James Kujabi, my uncle, Mr. Ibrahim Kamara, and the imams, the religious committee, and members of the executive committee of the United Gambia Association, I said to you, Pa, a very, very big thank you. Su ma amoon lu ëpp jërëjëf, dinaa la ko jox. Du ma géwél de, waaye joolaa la, waaye bu ma mënoon a taga sa maam yi tey, dinaa taga sa maam yi, Njaay Kuli Jaata Njaay, naka Njaay dara Siti Alburi Njaay xaw ma naka. So can you give us a round of applause for Mr. Pa Assain Njie, the former social secretary and now the president of United Gambia Association? Thank you.
Before you receive your award, I would like to call your kids to join you. Can you guys come here and then be part of this historic moment? Di teral tamit kilifa bu fi egsi léegi nii, Alhaji Mansour Ndiaye, Mansour Diassé, bismillah. Give Pa a round of applause. Fatou, dellul si gannaaw tuuti, go back a little bit. Thank you. Tàccu leen Pa, give him a round of applause. Tàccu leen ko. Tàccu leen ko. Liggéey bi rafet na. Thank you. Thank you.
Thank you. Thank you. Asalaam jaasi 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 jërëjëf jaasi jërëjëf jaasi.
We will also observe the presence of Mr. Lamin Drame. Lamin Drame, the Gambia Islamic Director of the Gambia Islamic Association. Mr. Lamin Drame is also here. Before we give President-elect Pa Saine the podium again to reveal his new executive, I would like to welcome anyone out of the group. Mr. Lamin, you want to say something, please come forward. Thank you. Mbokk yi, tàccu leen Mr. Lamin. Tàccu leen ko. Give him a round of applause. Dafay yëngu si mbiri diine bi tey, moom moo yore mbiri diine bi suñu réew. Sa taxawaay rafet na. Community leader la. Tey ay kilifay diine yu bare fi teew di sàkku seen ñaan. Mr. Drame was the first vice president of United Gambia Association. Tàccu leen ko.
Assalamu alaikum, fellow brothers and sisters. First of all, I have to thank the Almighty Allah for giving us the opportunity to be here. Alhamdulillah alladhi wahabli ala al-kibari wa Ismaila wa Ishaqa inna rabbi lasami'ud du'a rabbana ij'alni muqiman salat. I am not surprised with what happened today. I think Ebou is not only a philanthropist, Ebou's character is exemplary within the African community. Ebou is the one you can call him anytime, 24 hours. When Africa called, he responds. He didn't ask why. Ebou is somebody that is rare to have in our community. I'll ask all of you to pray for him to get good health, long life. You wouldn't know Ebou Cham until you are hospitalized in this country. I am a living witness. I've been hospitalized for more than 3 months. But every week, Ebou will come to my bed 2-3 times a week until my wife said, "Are you related to this?" I said, "Yes, I'm related to him. We are all Gambian, but now he's from the same mother and father with me because of his attitude." Ebou is a rare human being in African community. Ebou doesn't have any barrier. Whether you are a Senegalese, whether you are a Gambian, you are a Guinean. Ebou will be the one, whether you are a Christian, when you die, the first person you can trust and rely is Ebou Cham. Ebou is not only the president of United Gambia, Ebou is the president of African community. He worked tirelessly and his character is exemplary. Let me summarize by saying that I must be very ungrateful without saying thank you so much, Mr. Cham, for a job well done. President Sène, I think you are the luckiest man. Your successor is here. He's a mentor, He's a friend, he's a brother. I remember during Corona when people died, him and Mustafa will call me, let's go for funeral. I said, the last word I want to hear is funeral. When it's naming ceremony, call me. But they come and hijack me and take me to the funeral home. So I thank him very much for standing for all Africans, Gambians, regardless of your religious, your tribe, your nationality. Ibu, thank you so much. May Allah the Almighty give you good health, long life, peace, and progress. Thank all of you for coming here. My sister from another mother, Auntie Mati, she, when I was sick, she was like a wife and a mother. Mati, thank you so much. And may Allah reward all of you for coming here today. Thank you so much.
Thank you. Give him a round of applause. Tàccu leen ko. Tàccu leen ko. Thank you, Mr. Drama. Okay. Right now, you see, goodwill ambassadors, they connect us with government. And what we're looking for, we want partnership with the United Gambia Association so that we can achieve some of the challenges that we've been encountering. We have a goodwill ambassador here, Madam Musu Drame. Ambassador at large. At large. You are welcome.
Guys, can you sit down, please, and then just give it almost done. Everybody be seated, please.
We are.
Almost done, please. Everyone be seated. Nañ toog rek ñu dégloo, please. Nañ toog, nañ toog, please.
Thank you.
Yéen ñi ci bunta bi, nañ leen toog. Amadou, Amadou, balaa ñu contrôle ñu bunta bi. Amadou Kebe, contrôle ñu bunta bi. Safi, balaa ñu contrôle ñu bunta bi foofu, ñu jekkali léegi ñu pare.
Thank you. Thank you.
Jërë ngeen.
It's time to unveil the new executive. Mr. President-elect, you are welcome. Thank you. Tàccu leen ko mbokk yi. Before he unveils the new executive, he would like to connect with all the guests that came from different countries and different organizations and associations to this noble historic event. Thank you, Mr. President.
Welcome all and thank you. Deputy Ambassador to the United Nations from the Gambia, Mr. Mbalo, welcome. The Guinean Association on my right, welcome to the event tonight. We appreciate you coming. Alhaji Dawda Sarr, Suley Njie, and the Tijaniya community, and the Daira, we thank you very much for showing up tonight. Mr. Mada, thank you very much for being here tonight. GYO, the leadership of Seni and Sawane, we thank you guys for being here tonight. The Gambian Society, Mr. Pasehu Kujabi, thank you very much for showing up tonight. The Connecticut Gambian Association, we have these people been with us since day one, led by Alhaji Bujo and the delegation they here tonight from Connecticut. We thank you very much for coming. And then we truly, at the bottom of my heart, I say thank you, thank you, thank you. Move it. Okay, I come. Just want to say a few words. Today is a day of celebration for our association to honor our history, tradition, while looking into the future with confidence and hope. It is a day of reflection about our great leaders and tradition that brought us up to this point. Today we begin a new chapter. I have the singular privilege of becoming part of that history while forging a path to our future.
I acknowledge and accept the presidency of United Gambia Association with good faith. You have entrusted me with this leadership role, and I embrace it eagerness and can't wait to get started. Please accept my heartfelt and deepest gratitude to you all, to all of you. No one can arrive at this moment like this without the help and support of a great many people. Please indulge me while I take some time to acknowledge and thank them. To my family, my wife, Ami Kole Sanenjai, my three beautiful children, two girls and a boy, Ami Njai, Abi Njai, and Esa Njai, respectively. To the inauguration committee, led by Ajamati Njai, for weeks of hard work in making this memorable event for me and the United Gambia Association. Thank you. To the Executive Committee, in the leadership of Alaji Babu Joof, Secretary General, Alaji Mustafa James Kujabi, Vice President. I thank you guys very much for your stewardship of this great association. We all say thank you. To our partners, past and present, for your commitment to the public we serve. As a president, I'm committed to lead this United Gambia Association with vision, integrity, respect, and promote a culture of understanding. As United Gambia Association, we have a momentum, a very good momentum, and ambitions. So let us now move forward together with determination and turn dreams into reality. At the beginning of this journey, we have achieved a milestone in drafting a brand new constitution for the great United Gambia Association successfully. We will continue to work with our sister associations, like I mentioned earlier. Gambia Youth Organization, Gambia Society, Connecticut Gambia Association, the Senegalese Association, the Malian Association, the Guinean Association, and 1,000 African Women, Miss Clarice Blanche Fall. The New York City African Leadership Network, led by Mohamed Mada, Miss Grace, and Miss Ambrose. Thank you very much, guys, for coming. And all our stakeholders, I urge us to come together for a common goal and expand beyond this point. Africa, I have a question for the New York leadership, Mr. Mada. When I look around, I see the Caribbean Day Parade, and I see the West Indian Day Parade. We see everything going on in the city. I don't see African Day Parade, or if we do, no, not every African country come out and do so. From this day on, I would like to come from a collaboration led by Mr. Mada so we can get there and get it done. Madam Deputy Ambassador, I want to look at you in the face respectfully and then just give you a few words that you can pass it along with the Gambia government. We have our taxi drivers.
Going through difficult times. Not only taxi drivers, but almost everyone. We wanted to renew our passports, but it's always a problem. We want you to just get the message forward so we can have them forward. United Gambia Association will work tirelessly with your office to make sure, I understand you said in your speech that you want us to come together. And we committed, with me and my executive, we will come to your office if we get the appointment, and we will come and sit down and talk about this. And please, and thank you very much for coming tonight. Thank you. Madam Borough President, Vanessa Gibson, United Gambia Association and its members, hundreds and hundreds of members, are committed to work with the Bronx Borough President to fight against crime, to fight against drugs, and help create an atmosphere where everyone can learn and grow together. A healthier community is a healthier United Gambia Association, and I thank everyone for being here tonight to share this moment with me. God bless you, and God bless United Gambia Association. I now take this opportunity to thank the outgoing executive, and I believe tonight they're resigning this night, and then a new executive is formed. It took me a little time to put people together. You need to vet them correctly. You need to know their characters. You need to talk to them. You need to know their family, most importantly, which I was doing. I drive my car to their houses and I talk to them and I offer this question and how can we work together. This thing was done in the fact that I worked with them before, I learned from experience. These are the people that I can reach out to and ask them to get something done, and they will get it done. I would like to call everybody that I speak, that I talk about. Ms. Fatma Cham, come forward. Madam Safitura, come forward. Aja Koduge, come forward. Ajaratu Mati Njai, come forward. Alaji Buba Njai, come forward. Alaji Aliu Baji, come forward. And then the youngest, Fatulo, come forward. Everybody that watch the NBA or watch the MLB, there's always a draft. At the end of the year, a draft comes. Alaji Buba Njai, come forward. Always at the end of the year, you do a draft to pick the best player. Fadlo, come here. Ajamati Youth, come forward. We went through draft and pick the youngest executive member that ever lived. We wanted to create a diversity that everybody can feel themselves. Fatou Lowe is a daughter of Alaji Matar Lowe. Alaji Matar Lowe is the first one that put money in the association's account since 2011. $50, $50. Now I call him up and I said, I want to use Fatou to be our membership secretary. Guys, I want to just say something quickly before we unveil everybody's responsibility.
Tàccu leen ko, tàccu leen ko. Ñu bàyyi round of applause, ladies and gentlemen.
I know I'm getting old, that's for sure. But I know people see me here are older than me. I want everybody to look at yourself in the mirror and ask yourself, if I'm not here today, who going to represent me in United Gambia Association? And I want you to look at your daughters, your sons, and to come and volunteer in this community. That is the only way we can move this community into the next level. We don't want to be out there and see kids running around.
The last meeting that we have with the police department, the sergeant told us something that was heartbroken. He said, since he was in the law enforcement in the Bronx, he never knew where Gambia is. But as time goes on, the prisons, where you turn around, that's one Gambia here, one Gambia there, and it's becoming a lot. We need to stop that. And where we can exactly give hands, hug each other, and say, my daughter, my son, it is not going to be out of the street. United Gambia is offering a tutorship. We will continue to do what we've been doing. Safi Touré, since I've been working with her, we go house to house. When I was a social secretary, we go house to house to tutor kids. What is your math problem? We try to help. I think that we can continue doing that with your support. Anybody that has a problem with a daughter or a son, reach out. United Gambia is here to help. I now call Mr. Tijan Toure to unveil the slides. I'm not going to tell you who this is my vice president or this is my secretary general or don't know. I want everybody to look at the slides. They look at the monitor, sorry. You have one here.
Seet leen screen si.
Seet leen screen si, then ku nekk ku ñëw rek, then su ko fee ñu taajul ko. Vice President Adja Fatma Cham.
Tàccu leen ko Adja Fatma Cham, Vice President.
Okay.
Tàccu leen ko Adja Fatma Cham, congratulations. You are welcome, Adja Fatma Cham.
Thank you. The next one.
All right, let's go forward.
Let's go. Let's go.
Seydina, nañ dem si kanam. Ok, Safi Touré, tàccu leen ko.
The Secretary General Adja Safi Touré.
Secretary General Adja Safi Touré, tàccu leen ko.
Appreciate it.
You are welcome, Safi Touré. Alhaji Aliou Badji, Auditor General.
Alhaji Aliou Badji, the Auditor General.
Tàccu leen ko. Give him a round of applause, Aliou Badji. As we proceed,
Alhaji Aliou Badji. I said about Fat Samba being the accountant and Buba Njai being the treasurer. Buba will tell you that Alhaji Ali will come and sit on, where is this at? What number is that? You call him, you call Alhaji Ali. We went to Chase Bank to do what we need to transition from Ebou Cham to me. The question he was asking the manager in the Chase Bank, I was about to run away. He's a guy, he's everything to me as well. But I'm thank you again. That is why I went back to the draft and said that in my executive, you are not going anywhere, you're coming back with me. And I thank you very much.
give him a round of applause, tàccu leen ko.
The next slide.
Congratulations. The next slot, we moving forward.
Ajaratu Mati Jai being the public relations officer.
PRO, tàccu leen ko Adja Mati. Sa liggéey rafet na.
Everybody know Aja Mati in the community. I think I can ask Mohamed Mada. He can stand up and say a lot about her. But right now we don't have time, but we're definitely going to come to you. Aja Mati called me and Safi Touré in her house and said to me, that was way back then, and said to me, one day I believe in you and Safi to take over the association, and I am ready to work with you. That was a long time ago. I didn't even know about this person.
Give her a round of applause, tàccu leen ko.
And thank you very much,
Congratulations, Adja Mati. The next person is,
Ajaratu Kodu Gay.
congratulations to the Assistant Secretary General.
Ajaratu Kodu Gay has two positions in the executive: Assistant Secretary General and the Youth Coordinator.
Give her a round of applause, tàccu leen ko, tàccu leen ko.
I know Aja Kodu in the July 4th barbecue. I just look at her and know who she is, because you know why? She wasn't part of it, but she will bring her grill next to my grill and cook for the whole night. Because that is why one of the reasons why when you're picking somebody to volunteer, You need to know exactly who you're picking. Consistency is the key to what we do. It is very hard to be consistent day in, day out and not getting paid. But she's one of the people that come with the grill and serve the whole part. The Spanish people, the Jamaican, they all come into, I don't eat, but she gives them. Thank you very much.
Give her a round of applause. Tàccu leen ko for sa liggéey rafet na.
Next slide.
Next lot, next lot.
Alaji Buba Njai, the treasurer and the spokesperson.
Hey.
Alaji Buba is not going anywhere, not no time soon. Alaji Buba's consistency is a key to what we need in this association. When Alaji Buba get into the forum to talk to people, we all listen. And then attention to detail, that's who he is. He has people skills or communication skills, which we all need in our lives. I think Alaji Buba, to be in the executive, we have high hopes and we move this association in forward. Alaji Buba, thank you very much.
Tàccu leen ko. Give me a round of applause. Alaaji, sa liggéey rafet na. Buuba Njaay.
Mr.
Booba.
Tijan Toure, Social Secretary.
Thank you.
I think we all know who Wally Seck is. Wally Seck. We all know who he is. Alaji Tijan Toure has background, experience in handling social secretary. He's a promoter, he's a DJ, and he knows exactly what he's doing. We're in a crossroad knowing that if I can reach out to him to lead the social secretary group, not only what I was doing, my experience, everybody else's experience, with his experience together, I believe with your help, we can move the association where we want it. Thank you, Mr. Tijan Toure.
You are welcome. Tàccu leen ko, tàccu leen. Thank you, thank you.
We call up Mati Joof, Assistant Social Secretary.
Social Secretary. Give her a round of applause, Aja Mati. Mati Joe.
I did delegate, tell Tijan to reach out to some people for being the assistant social secretary. When Tijan get back to me and said, we talked to Mati, and I want you to call her. I did call Mati Joof. You know what she was doing? She was dancing. She was dancing and said to me, Pa, I am going to work with you 100% at all times. I love all of them here.
Mashallah.
Everybody behind me, I love them to the T, but nobody didn't tell me, nobody tell me that they're going to work with me 100%. They said yes, but they didn't say that. But she did. She's the only one who said 100% at all times. And Mati Joof, welcome. Thank you very much.
Thank you. Give her a round of applause. Tàccu leen ko. Tàccu leen Mati. Thank you.
Like I said, Fatou Lowe, she's young, she goes to college, she do her job, she goes to, has a work to do. I need everybody, we can all talk more, to give her all the support she needs. Because a failure of either one of them is a failure for all. United Gambia Association, the elections are over. The elections are done. Fatma Cham and I are asking you to come and drop everything that you were thinking and work together.
Thank you.
And I thank you very much. Let's have the ambience and let people go. Alaji Dauda, Alaji Suley, Balen Ma'acha, Tena Len Fi. But I think I wanted to say something so you guys can all hear. Right now, I think Mr. Tijan Toure, we can have ambience up to time that you want. Thank you very much.
Thank you, thank you, Mr. President-elect. Thank you, Pa. Before we continue and keep the ambience going on, I will thank the electrical team, the electronic team, my daughter Awa behind the slides, and Seydina, who is a journalist in the building. All we recorded here is going to go to QTV. We're going to make sure also we have coverage. Waaw, tegal ñu ngoyaan bi tuuti. Waaw, balaa ngay door ngoyaan bi, xaaral tuuti. DJ Dakar, we have a gift for the ambassador.
Deputy Ambassador, President Pa Assain, ñëwal nga jox ambassador bi gifam. Toogaay gi yàgg na.
Fatma, félicitation, félicitation, kontaan nañu, kontaan nañu bu baax a baax.
Mbokk yi, xaar leen tuuti. DJ Dakar, one second. We calling on the
Alaaji Mansour, maa ngi fi jaase ba maa ngi ci jàmm jaase jaase namm naa la ba defoo dara.
Deputy Ambassador, Madam Haidara.
Alhamdulilah, alhamdulilah, jaase jaase jaase, jërëjëf jaase.
One last thing, everybody, baal leen ñu, one last thing, one last thing. One more, one more, one more, one more. We have a gift that we want to present to the Deputy Ambassador from the Gambia to the United Nations. Fatou Njie Hydra, please come forward. Aja Fat, the cameraman, take this. We need taking pictures.
DJ Dakar, DJ Dakar, wait, wait. No music, no music.
Aïcha, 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 gaaw.
Okay. Guys, it's not over. We're here until 2 o'clock. Nañ dem sitting. Thank you. We have the Guinean community. They want to give an award.
Let's sit down, please. Na ñu ngi fi ba ñaari waxtu, pareeguñ de, dañ toog. Bu kenn dem fenn, pareeguñ. Ñu ngi fi ba ñaari waxtu.